Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu te duñu seetaan ci biir réew ak ci bitim réew, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay bi ñu tuddee Al Kitab, ngeen koy am yoor yoor bu jot àjjuma ci waxtu wi. Dellu si na di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk al imam al ustaas al haaji al muxaddam Alioune Mbaye ak seen mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sant sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaam, ñaan jàmm ci réew ak réew yu ko wër, ñaanal sëriñi daara yi, dongoy daara yi, yaayi daara yi. Jaajëfal ndooy mi nga xam ne moo nekk ci caméra yi, jaajëfal Alassane Thioune mi nga xam ne moo nekk ci technique bi. Asalaamualeykum. Daal di Oustaz Alioune Mbaye, asalaamualeykum.
Man la waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alaaj Sëñ Mbàkke, asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi leen ngeen nuyoon teg way déglu yeeg way seetaan yi.
Tabaarakallah, fay la nuyoo, nuyuwaat la, namante ko ak yow, xam nga laaj la sëriñ ci beeg dëkk baag ñëpp. Nuyu waa biir réew mi ak waa bitim réew, beral nuyoo nag sama cousin mi sëñ Mbàkke si la, ñaan nuyoo bi yàlla na ko fekk jàmm ak sago.
Xaj Mbàkke.
Jërëjëf Oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo, ñoo ngi lay nuyu itam di la ziyaare, di la dalalaat jàmm ci sa kër, di fay nuyoo tey nuyu imaam alxaaji Oustaz Alioune Mbaye borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar.
Ak ñàkk ak taseet.
Ak ñàgg ak taseet. Borom ñàgg ak taseet, nu jotaay bi tëddee?
Incha allah oustaz, sañ ko doon defee lañ ko fas yéene wéyal, def ko ñetti xaaj. Xaaj bu njëkk bi ñun seen laaj ngeen say tontu, bu demee ba 10 heures jot ñu ubbi téléphone bàyyi mbokk yi ñu laaj seen i indi seen laaj, seen commentaire te gàttal ko. Bu demee ba mu teg fanweeri simili nag ñu jéem a tontu laaj yi nga xam ne ñoo fi rot, yomb ñu tontu ko, yomb ñu tontu ko ba desewaat incha allah.
Xaj Mbàkke, su boobaa ko bëgg a jokkoo ak ñun?
Ku bëgg a jokkoo ak ñun oustaz, bu 10 heures jotee lay doon. Bu dee ku nekk ci biir réew mi day woote ci 88 600, waaw kay, bu boobaa dana ñëw ci, danaa ñëw ci numéro bi léegi ci 33, mi ngi noonu, danañ ci ñëw léegi incha allah.
Numéro bees. 872.
800.
872.
Waaw.
00 35.
Mi ngoog, foofu la ñuy woote incha allahu taala.
Incha allah, muy numéro téléphone Babacar Diakhoumpa.
Fixe.
Alhamdulilah.
Mu ngoog, mu ngoog, waaw, daa mi numéro ñëw na.
Mu ngoog, kon mooy 800.
866 la, 866 72 35 wala 895 83 00.
Ñaar yëpp 33 la.
Ñaar yëpp 33 la.
Bu leen toxal seen ak déglu. Tabarakallahu, kon ñu ngi wax ñëpp rek lañ leen daan wax, fañ leen ko daan waxee ak heure bi ñu leen ko daan wax, te mooy asalaamaaleykum. Tey bitim réew lañ koy tàmbalee ca Pape Mor Diaw ca Japon, ne ko Pape Mor asalaamaaleykum, ba noppi nag tegal ko ca nii xaaw ne coow ba Allemagne, fekk fa sa gaay, sama gaay yu baax ñoom Ibrahima Faye, ne leen asalaamualeykum wala ñu leen kutan tàgg. Ne coow ba Belgique, fekk fa gaay yu baax yi, ne leen yéen itam asalaamaaleykum, soxna Kumba mbaa yéen a ngi am jàmm. Ne coow ba Allemagne, fekk fa Sidateek ñoom aadi gaay yu baax yi fa nekk ñëpp ak ñoom Marème, ne leen asalaamualeykum. Ne coow mbokk yi ba Turquie, fekk fa gaay yu baax yi ñoom Boubacar, ne leen asalaamualeykum. Argentine fala Moustapha Cissé nekk ak gaay yu baax yi ñu fa nekkal, yéen itam asalaamaaleykum. Et Sénégalais yi nga xam ne ñu ngi ci Nicaragua jëm Mexique jëm Amérique, asalaamaaleykum. Sénégalais yi jot a dugg Espagne te jaare ci yoon wi, yéen itam asalaamaaleykum. Ña fa jóge itam ñu di leen delloo si, asalaamaaleykum daal. Fu ab Sénégalais nekk ci biir réew mi mbaa ci bitim réew rek, ñu foofu la ñuy tàmbalee ni leen yéen itam asalaamaaleykum. Ñëw ci réew mi nag, képp koo xam ne kii yaa ngi fi nekk di xëy di yaxantu ci dara, ñu la asalaamaaleykum. Tàmbalee ko ci ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci ferraille, ferrailleur, asalaamaaleykum. Nuyoo bi day tege ci loxol Zeynabou Seck, bokk ci rajo bi tabaarakallaahu, te ñàkk waajuram ci fan yi, yàlla na ko yàlla yërëm. Soxna Zeynabou yàgg ferrailleur yi, asalaamaaleykum. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci station yi, moo xam dañuy jaay carburant, moo xam dañuy entretien, moo xam lu ñu mën di def rek, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Daal di jaale nag ndeysaan sama mbokk ma saw nekkoon fii ci Total bu Bourguiba, ndeysaan, te wàcc bu liggéey fan yi. Asalaamaaleykum. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoonu marché di dem marché, te fi ñuy romb ña nga dégg rajo bi di wax, yéen ñooñu di dem marché wala ngeen dëpp, asalaamaaleykum. Rawatina marché ngelaw, tabarakallah, nuyoo baag nun ci loxol Jum Modou Mbacke Jum. Jaaykati ndaamaraas yi, asalaamaaleykum. Jaaykatu mango yi, yéen tam, moo xam Pout la, moo xam fu ngeen mën di jaayee, rawatina kër Madaro, yéen tam asalaamaaleykum. Di leen jaale Tafsir Moussa Gassama, ndeysaan, yàlla ko Yàlla yërëm, waaye fal suuf ci kawam. Ñi nga xam ne jamono ñuy def lii, ñoom tam ña ngi koy def ca télévision yi wala ca rajo yi, jëfin woo xam ne moo gën a jekk defin wi, yéen ñooñu asalaamaaleykum. Ilimaan yeeg notable yeeg chef de quartier yi, yéen tam asalaamaaleykum. Ustaas yi nga xam ne bu imaam di bëgg a génn, ñoom ñooy génn bayaan, benn ñu bayaan ci xutba ba wala ñu indi seen te mu bopp, yéen tam asalaamaaleykum. Al imaam Momar Seck, imaam ginnaaw raay ak Dalifort ak Pikine, imaam Momar Seck, asalaamaaleykum. Nusallim alayka wal usra wal aila wal zawja wa ahlu Bargny kulluhum, asalaamaaleykum. Ñi nga xam ne jamono ji ñu ngi ci seen oto di xëy, yéen ñooñu asalaamaaleykum. Yéen ñi jot a àgg tam, asalaamaaleykum. Ahlu super, ahlu Njaga Njaay, ahlu Dakar Dem Dikk, ahlu Sénégal Dem Dikk, yéen ñëpp asalaamaaleykum. Nuyu xalifa yi nag, alxulafaa, yéen ñëpp ñu ne leen asalaamaaleykum. Mbokk yi, 9 heures jot na ba teg 22 minutes. Su ma saana jot damay walbatiku daal del siwaat nag, nuyu ñëpp nag ci biir réew mi, ci bitim réew, daan Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alaaji Sëñ Mbàkke, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tafaddala mashkurayni fa jazakum allahu xayra.
Baarakallah, baarakallah fiika wa fi maalika wa fi ahlika wa fi jaybika.
Alhamdulillah.
Comme ni ñu ko baaxoo def, sëñ Mbàkke, nuyoo bi amati na solo.
Macha Allah, tabarkalla.
Ndeysaan.
Oustaz Ndamaraas moom, am naa sa diggante ak moom du ñàkk daañu ci def benn thème spécial. Ndax li nga leen di fàtte bariwul.
Ndaamaraas xanaa.
Waaw.
Waaw, il faut ma defal leen ci thème spécial.
Waaw, il faut ñu def thème spécial.
Xam naa bu yaatoo sax te mu kojomtu lay doon.
Ah, ñu def ko mu gën a yaatu.
Kojomtu.
Kojomtu.
Kojomtu mooy lan?
Kojomtu mooy koo xam ne ki day mëcc sump, di yëy gerte, di lekk ndaamaraas, di lekk mango, loolu lañ tuddee kojomtu.
Kojomtu day kojomtu. Bokkut ak lekkantu.
Déedéet. Kojomtu Maanaam lu ñu yëy te ñaar duñ ko togg.
mooy lu ñu yëy.
Te duñ ko togg.
Mu ngi mel ni rënd ak ndawal ak yàpp.
Bokkuñu.
Déedéet.
Ci wàjji.
Rënd xam nga.
Rënd, ndawal, yàpp.
Waaw. Bu ñu nee ndawal mooy dafa jóge ci yàpp dem ci togg, te togg maanaam te togguñu ko nag.
Te togguñ ko.
Ñu ne lii ndawal la. Moo tax mën naa doon yàpp, mën naa doon leneen lu dul yàpp.
D'accord, yàpp moom yàpp rek la moom.
Waaw kay. Ba demee Saalum dimb.
Waaw.
Ñu ko daan tuddee ndawal.
Dëgg la, cere ndimb.
Ngoog. Waaw, tabarkalla. Kojamtu nag dafa jig nit. Gis nga, maa ngi lay jox benn secret. Gis nga bu xaal tuuroo ci dëkk bi bëri.
Waaw.
Bu lekk du lu xaal.
Ndax am na lu muy jëriñ.
Bu ñu dem yàgg xaal jóge fi, mango ñëw, toxool ci xaal ñëwal ci mango.
Maanaam?
Maanaam wa faakihatin kasiira bi ko suñu borom waxee, dafa am joxoñ bu am solo. Mooy jamono ji nekk li mu indi loolooy faj nit jamono jooju.
Jamono ju ne li mu indi.
Jamono ju ne li mu indi mooy vaccin bi nit ñi ci jamono jooju.
Mais dafa mel ne oustaz, indi gi organisation la de, am na nu ñu ko doon organiser, du fi jóg mukk, day mel ne xaal mën naa ànd ak ñun.
Waaw, mais sunu borom ma koy doxale noonu. Di jékki-jékki rek gis ne xaal tuuru na. Jékki-jékki ñu jàpp ne xaal rag na. En tout cas day am jamono bu fi nekkee tam du bëri noonu.
Du bëree noonu, waaw.
Nga jël jamono joo xam ne bi dafiy nekk bari lool.
Waaw, day tuuru daal, day mel lu tuuru.
Léegi nag boo seetloo li bari rek na ca.
Li bari rek ne ca.
Waaw, très bien.
D'accord.
Li bari rek na ca.
Am na la chaque daal am na lu muy jëriñ ci yaramu doomu aadama.
Waaw, xam naa, xam nga kojomtu moom daa mel ne li tax mu baax, rawatina kojomtu démb ba. Xam nga tey xale yi buñ bëggoon a kojomtu ci kër gi it, boo moytuwul chips la ñuy lekk ak ay chocolat ak yu xeet yooyu la ñuy kojomtu.
Waaw.
Est-ce que kojomtu yooyu baax na?
Déedéet. Tubaab bi dafa bëgg bu ñu wooxee fi muy fajoo ñu dem ñun ñëpp. Mu jël suñ kojomtu yee teg fële, indil ñuy kojomtu boppam.
Andil ñu. Moo tax ñun ñëppay xëy di ko wuy ji de.
Ba mu njëkkee tijji fi ñuy fajoo, teg na fi 13 weer yoo xam ne amul juróom benni
Alors loolu
Malade.
malaat. Ba mu ne ko fu ñukk sàkki pexe dañuy rang léegi.
Waaw, ndax lekka bi lekkam yi garabam yee ànd.
Moo tax waaw, très bien. Moo tax kojomtu yooyu amoon solo lool.
Cey.
Am na solo trop.
Soo demee ci àll bi daanaka doo gis rabu yooyu.
Déedéet, ak lu mu noor bi tàng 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 dañuy am yaram.
Wallaay oustaz, wallaay, wallaay.
Kojomtu gi la.
Waaw, ñoom jaar ak ñoom kañaak,
Waaw kay.
Waaw, mais nag oustaz, am na yoo xam ne ki ko bëgg a ko jomtu faaw mu nekk fa mu am de.
waaw, xeet yooyu.
Ñoom sump ak ñoom siddéem, ñun sax déem rek lañ daan wax, ñoom déem, ñoom dànq, ñoom óol.
Waaw waaw waaw.
New.
Waaw, new yow moo xeeñ. Waaw, yu neex yooyu ah.
Ay konkorong, xeet yooyu kon.
Boo masaan ron ak new am ci doom bu ñor.
Waaw. Oh oustaz waay. Ndeysaan,
Waaw, doom boobu moo la yëg ne man ñor naa. Day xeeñ foofu yëpp.
ndeysaan, dëgg la.
Wallaay ndeysaan.
Léeg-léeg nga dem ci oustaz àll boo xam ne fu bari new, ñun jukk sax am na boori njaareem gee njaxate. Seen fa bari new jukk lañ koy wooyee. Nga xam ne léeg-léeg nga jël new yi ñëw xar ko weer ko ba mu wow, xuma nuñ koy tuddati, mu ànk.
Waaw,
Ank ank.
très bien.
Ànk ko noonu, ah noonu la.
Waaw, benn mu ànk noonu wala picc tàmbali koo lekk mu doxe fa ànk.
Waaw, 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 waaw. Cey waj.
Waaw, garab goo sin picc yi dafa dal rek la fa nekk lu neex la.
Seet. Am na lu nekk foofa.
Soo seetloo Dakar gi fi nekk ci restaurant yi, foo seen taximaan yi di añee, bu laaj
Waaw, demal demal demal.
Restaurant bu neex la.
bu laaj.
Kon taximan ñoo représenté picc yi.
Waaw, déet,
Daa neex wala daa yomb? Daa mel ni ñoom it dañuy économiser de.
Waaw, taximan daa bëgg boppam taximan.
non non, dafa neex. Boo laaj Alioune Nguer ak
Ah.
Taximan kay sa waay.
ñoom Serigne Diack,
Waaw, ñoom Mor Samb. Pam Ndaw. Ndeysaan.
lu am solo la.
Waaw.
Oustaz, booy xool kon nature bi ni nature bi demee noonu, nga xam ne yow da ngay gis ni ay new, ay darkase, di dema darkase mooy ndaamaraas, ay mango yooyu nga xam ne yàlla da koy jëmbat mu ànd ak doomu aadama fii.
Waaw waaw, darkase mooy doom bi, ndarkase mooy maanaam mooy garab gi darkase, ndarkase nag mooy doom bi, ndaamaraas nag mooy calgen bi muy dekk ci kawe bakkan bi nga xam ne moom la ñuy fott nii di ko lakk.
Amul waaw. Darkase mooy garab moo bakkan ba. Waaw.
Ñetti yëf lañ.
Waaw, moom daa mel ne ab saalam la loolu.
Voilà, moom da koy boot, daa nekkul très bien.
Ab saalam da koy boot. Daa nekkul ci biiram. Da koy boot, waaw.
Mais bi boot doom bi dafa mel dafa am acide, maanaam boo koy lekk noonu.
Waaw, su fekkee da nga koy lekk dafa am meen mu ci nekk.
Waaw.
Meen mi nag baax na ci yaram, waaye nag boo ko booleeg lu munta àndal mën na la indil complication.
Daa am yu mën a àndal.
Waaw,
Tey.
Parce que macha allah,
loolooy affaire bi.
Wallaay. Te kat Oustaz Mbaye, dafa mel ne yàlla da ko organisé woon ba jamono ju ne day am yu am ni nga ko waxee.
jërëjëf.
Xam nga am na jamono joo xam ne déem day bari lool, ñu naan damay raasi déem.
Waaw.
Am jamono yoo xam ne sump day ñor. Am jamono joo xamante ne moom daal day mel ne jamono ju ne day am loo xam ne day jàppandi lool.
Très bien, sëñ Mbàkke. Soo seetloo tam boo demee ci kaw gi nii da ngay gis dëkk boo xam ne bii ñoom bëriwuñu ay sump,
Waaw, bari ay sump day am.
waaye bëri na yeneen nag. Ñun boo ñëwoon kub kub tey dafa am côté boo xam ne bii fa la dànqee nekkoon, côté Colobane.
Dëgg la.
Mu am fu sidéem yi nekkoon côté Pël ga.
Waaw, dëgg la.
Mu am fu guy yi nekkoon côté Buntu Mbar.
Noonu la séddaloo woon ci yéen.
Noonu la séddale woon.
Mu wëree noonu kub kub.
Mu ngoog nga xam day am jamono jooj, jamono ji ñee ñoru ñii ñoruñu, waaye waa kii ñoo ñor, foofu la ñuy jëm.
Foofu lañuy wuti, d'accord.
Njëkk mu yàgg ñu yëg ne léegi leer ak na lii ak na léegi guye fi de buye fi des, ñu dem ci buy ba.
Buy.
Wallaay.
Te buy nag comme safara léeg-léeg naaj mbooy mi tàng jër foo ci wuy bu daanoo day lakk.
Waaw waaw, mën naa taal daay.
Waaw, mën naa taal daay.
Mën na taal daay. Waaw.
Fu wuy wu daanu ci suuf. Waaw, mën naa taal daay bu dalee fu kekke te ñax wër ko,
Bu dalee fu kekke. Waaw.
Waaw, day taal, day tàkk.
mën naa taal daay.
Ndeysaan.
Parce que ci wàllu environnement, comme ni ngay waxee nii, environnement beeg nature bi nga xamante ne bu njëkk dañ doon sàmm garab yooyu, nga xamante ne ku mel ne guy, waaye bi pour xewee nga xamante ne dañuy jël kii di ko këriñ li, garab yu bari daan booy xool ci àll bi gor nañ leen. Damay xool ci documentaire yi nga gis ni rabi àll yi seen wéttal mooy garab yi.
Waaw, xam nga nun Mënoon noo jàng. Waaye dañuy wax nun sama bopp ma la gënal.
Waaw, erreur la nag.
Ak naan njariñ loo fekk. Nga gis koo xam ne kii ñeme naa dagg ak garab pour am ci 15 000. Garab googu mu dagg pour am ci 15 000. Garab gi lim doon defal sëñ Mbàkke ëpp na 35 000.
Wallaay.
Te du la ko defal, dala koy defal Oustaz Alioune Mbaye, defal ko keneen, defal ko keneen. Léegi nag waa ji moom 15 000 am yi moo ko gënal 35 000 yi la koy defal, defal ko defal même ci boppam.
Moo ko gënal loolu. Doo xam ñàkk xam la, doo xam lan la.
Lu doy waar la. Non, waaw,
Waaw.
Waaw, ñàkk xam la, man ñàkk xam laa ko teg.
parce que mooy
Waaw.
peut-être wala comme njariñ loo fekk la bëgg a def.
Waaw. Waaw.
Parce que loolu boo ko indee ci taax yi mooy ku fekk ab benn canal la ko tëj. Nga jël ko jaayee ko 7500.
Jeex na.
Nit man caa daanu, dara man caa dugg mu sakk, ñëpp am problème.
Damay waxtaan ak gaañu léeg-léeg su ma génnee nii.
Waaw.
Genn waaye na ma dafa am ko doon def marche arrière ci Allemagne ba mbëkk ak garab. Mbëkk ak garab. Xam naa bu fayul 4 millions it, 3 millions yi teg na.
Waaw, parce que
Ci mbëkk garab gi rek.
Da doon arrière nii ba xoos garab gi.
Day dédommagé garab gi.
Ah waaw.
Waaw, organisation rek.
Non. Di arrière ba laal garab gi, garab gi daanuwul da.
Parce que ki déedéet, da koo xoos.
Koo gaañ.
Da koo gaañ.
Bon, kooku ak garab la ko defoon. Man ki ma mbëkkoon ba sama weñ yi nekk nii ba léegi joxuñ ma dara.
Seetal loolu.
Xam nga fu ñu mbëkkee nit muy damm, kenn du damaase ko mos ay garab daa mat a wax fii.
Dafa daw xanaa.
Waaye loolu kay du débat bi, damay joxe message rek. Loolu kay moom du garaawut.
Waaw, lu am solo la. Xam nga léegi, xam nga léegi loolu mooy yëf yi. Mooy ki nga wax léegi, nature bi, environnement bi, nga xam ne ñun ñëpp dañ koo bokk.
Waaw.
Mu amal nu njëriñ. Ngay noyyi di jox garab gi, muy noyyi di la jox. Lu ci baaxut ngeen jox jant ba, jant ba ba ci delloo si leen.
Cey, ndeysaan,
C'est
Waaw, ngeen ko joxante.
dëgg la.
Léegi waa ji moom garab gi la doon jox, mu ñëw ne ko tëppit pour mu am 15 000.
c'est ma loolu rek.
Liggéey boobu garab gi doon liggéey moo soleil beeg yow ngeen doon liggéey, kii di jox ki, kii di jox ki, kii di jox ki. Léegi moom waa jooju mécanisme boobu la dagg. Boo ko laajoon tey professeur Guèye, Momar Guèye, bu la ko décortiquer rek nga ne dootu dagg garab.
Waaw, c'est maa la wax loolu de. La ilaaha illallaah.
Soo demee Màkka ba armal,
Waaw, ndeysaan, waaw, doo dagg garab. Kon ndekete loolu am na lu muy symboliser.
lu rëy nga armal ñu ne la boo daggee garab rek da nga rey xar.
Waaw, ci garab moom.
Moo xam même boo doon dagg ab socc wala aw xob lu mu tuuti rek da ngay rey xar.
Waaw, peen baa rëy.
Pen ba rëy, parce que bi nga daggee garab gi, li nga xañ nit ki 150 000 jëru ko.
Waaw, peen baa rëy.
Mais fi ne demal ci àll Casamance bi, demal ci àll yi, nangam ki nangam, dagg garab yi tëral.
Wallaay wallaay wallaay. Léeg sax nit di ko dagg te du ko dara.
Waaw, def ko matt nangam ak ki nangam.
Mel ne moom koo xam ne garab yi dañ daa mere garab yi di dagg noonu rek di jal.
Wallaahi.
Léegi nag dañoo amuñu ci eaux et forêt, ñooñu ñoo waroon a taxaw.
Waaw.
Ku dagg garab dootoo ko daggati. Mais malheureusement ñun fii léeg-léeg waa ji naan dagg garab bi ñu jàpp ko nangam, bu subaa ci ngoon nga séen ko muy doxi soxlaam.
Waaw. Waaw, fonkuñ ko de, waxuma sax waxuma sax dagg sax, waaye ñun ñàkk koo fonk. Maanaam fi mu ne rarement ngay ñëw ci kër, rawatina ci tabax yu mujj yi ci ndakaaru gi, ci taax yi, gis koo xamante ne dana bàyyi xel fu muy jëmbat garab.
Waaw,
Maanaam naa def garab espace moom sóoraale wuñ ci garab. Kër moom karo bam ne ràcc rek, maanaam ay fleur yi ñu daan def sax ngay noyyi di ko jox mu lay delloo sax day gën di raar.
moo taxit kër yépp la màggat yi feebar.
Loolu beneen affaire la.
Waaw, kër yépp la màggat yi feebar. Ndax mécanisme bi nga xam ne mooy am ci nit ba mën di jëli garab gu sori, màggat mënu ko.
Mënu ko, déedéet.
Derata mayatu ko nanga mayatu ko. Léegi moom tam su amul yooyu day màggat.
Exactement, wax nga ci wàllu santé mag ñi. Léegi suñu diggante garab yi. Maa ngi gis fan yii passé le professeur Samba Ndiaye bi nekk Sen TV.
Waaw, sëñ Samba, Sëriñ Samba Ndiaye.
Léeg-léeg waaw, muy vraiment xam-xam bu leer la. Oustaz, complexe bi nga xamante ne xaw na dugg ci sunu cadre yi. Ngeen ne léegi au lieu que ñu dem ci garab yi dagg, maa ngi gis muy wax ci sidéem, di wax ci ngoloñ, di wax ci mbante maare, xeet yooyu. Mu wër la ne bi fi feebar corona bi ñëwee, li muy métti métti métti, bi kaay commencé jëfandikoo loolu, yëg nañ ci ak tan. Lu tax ñooñu duñ leen jox ay jumtuwaay boog?
Ay bul fàtte na nga ne tubaab bi moo nu jàngal. Bul fàtte loolu de. Daf noo coloniser.
Waaw.
Léegi jàngal nu. Nga xam ne bu ñu coloniser jàngal ñu, daf noo jàppee wujj. Moo ñuy sëlëm.
Parce que sëriñ doo set moom.
Ah,
Am na roq yum dul raxas de.
1960 ba fii nu toog, tubaab ak nuy jàngal, jàngalagu nu ñu defaree puso.
Wallaay ndeysaan, wallaay. Moom kay.
Wax nga dëgg de.
Li lay wan ne cat dañoo dugg ci loolu ci Oustaz Mbaye di wax fi mu ne, xeet yi ñuy jëfandikoo rek, boo jëlee tey lu mel ne sexaw.
Waaw.
Nga xam ne fi mu ne dem nañ ba mu yàgg léegi ñu naan sexaw daa baax, day faj, day nangam. Nga jël tey lu mel ne nebedaay, ñoom noonu lañ koy waxee te mooy sab-sab.
Sab-sab.
Léegi lañ koy tubaabeel, xam nga sexaw sax dañ naan dutee ngeex, ñu naan ngeer, ñu naan ngeer, buuy yooyu yëpp, te yooyu oustaz dafa amoon njariñ, def ay jeexital ci nit yoo xamante ne beneen affaire la.
Léegi nag bi nu tubaab bi jàngal, daf nuy xeebloo yooyu.
Roof ñu complexe.
Roof ñu complexe. Indil ñu yam yor. Jàngal ñu weranteel bañ mokkal.
Tey.
Fépp fu tubaab bi colonisé, dañ leen jàngal werante bañ mokkal.
Allahu akbar. Sa yaa ngi wax lu rëy.
Waaw, da lay jàngal làkk ba nga mën ko. Léegi nag mu jàngal la werante.
Débat yi rek.
Débat yi rek.
Mooy la nga doon léebal gaa yi doon béy te tool ba.
Waaw, demaguñ di xeex.
Demaguñ di xeex.
Waaw, loolu de moom.
Waaw, mooy lii toog ci keru garab gi, ñu ne waaye yi du ngeen di xëy na naaj na. Ngeen di fi taxawaalu naaj na. Ñu demee
La ca tege bi mu nu jàngalee, jàngal ñu liggéey.
Waaw.
Pour am métier. Déedéet, daf nuy jàngal tappale ak mën a nax nit. Loolu la ñu tubaab bi di jàngal.
Moo tax ñun ay consommateur lañ, waaye doonuñu ay defarkat, ay producteur.
Waaw.
Consommateur yi ëpp.
Sax dalit non, loolu dal de.
Non, nga dëgg de, boo koy xool complexe bi ak no sax.
Fi ne boo nee Dakar, di wax R bi Dakar, nit ñi këpp ci suuf.
Waaw, wala nga Ndakaaru, ñun Ndakaaru.
Ndakaaru.
Mu nga.
Boo dee Ndakaaru ñu ah kii xanaa yow wàcc bees nga.
Tey su la yàlla tey su la yàlla kii ba nattoo ba ngay seetaan suñu théâtre yi, buñ la sabooteelee mbay meeg kaw geeg liñ am, nga génn ci.
Mel ne wàcc bees ak màgget. Ndeysaan. Mais oustaz, li nga wax ni ci njàngaleem tubaab yi, tëraliinu gouvernement it xam naa def na ci jeexital, ndax li nga wax nii ci ñoom ngeer ak ñoom buy ak ñoom sexaw ak yooyu, tey ñun dañ koo am, adduna bi yëpp dañ koo soxla. Da ngay gis ne yooyu yëpp fi mu ne ñu ngi koy consommer ci bitim réew. Ci wàllu gouvernement ak tëraliin itam, buñ ko jëloon moderniser ko, maanaam fi mu ne gerte rek boo ko jëndee fii ci suñu bitig yi, gerte rek lay tudd. Waaye fa nga demoon buñ la jaayoon gerte guñ jëlaat, ñoom niñ koy valoriser waat, defaraat ko, toggaat ko, nangamaat ko, gerte li mën a jural ci teraangay nit kenn xamul nu mu toll. Looloo taxawaayu gouvernement la kon.
Man kay dama am benn goro bu ñuy wax Cheikh Seck. Mu ne ma mos ngaa gis gerte ak lem? Ma ne ko mukk, tey laa ko mos a dégg. Mu ne ma tey nga am ko.
Waaw, te ñun yooyu xoolal li ñu am ci lem, am ko ci gerte.
Gerte ak lem. Am na ñu ko tuddee ñoom ci seen anglais. Mais xaw ma ci seen anglais, man mënuma ko tudd. Waaye daal gerte ak lem la moom xam naa ko ci.
Gerte ak lem. Dëgg la sax bu ne man am naa sama xarit bu ñuy wax kii colonel Dembélé, boo demee këram day yar ay yamb.
Waaw.
Day yar yamb.
Waaw.
Ay nguttu la def.
Ñu ngi koy def ci àdduna bi.
Yamb yi dafay fees del del këram nii, te nii rek ngay rombe nii, duñ la laal.
Dem naa ci tool boo xam ne waxuma la yar ay yemb, mais ay gunóor lañ yar.
Gunóor, kooku lu muy doyee gunóor, oustaz? Gunóor.
Waaw, ah, boo jàngee alxuraan.
Waaw.
Lawaaqi.
Waaw.
Xam nga garab gu góor day nekk ca cene ba.
Waaw.
Jabar ja nekk ci ma xam mbàkkol. Gunóor la ko yët ay gi.
Gunóor yu
Li ñu war a séq ba googa di meññee yooyu, gunóor a ko yóbbu. Gunóor a jonge moom lu yoon ci ayu jàmbur moo ko yóbbu.
Waaw, bu ngelaw li jógee, daal di koy upp yóbbu ko. Léegi day fekk fleur yi day ubbeeku.
Waaw.
Ko defee ngelaw li mooy yóbbu ay gi. Gunóor nag mooy yóbbu, moom moo koy suukar.
Gunóor mi moom yéeme na.
Moo tax
Yàlla bind la amul njëriñ.
Wallaay, wax nga dëgg.
Moo tax man oustaz, suñ pétrole bi ñuy wax ak gaz bi, am naa ci yaakaar sax, waaye damay yaakaar ni ñun mënoon nañoo développé ba noppi pétrole ak gaz door a ñëw. Parce que nag am na fi yu baree baree bari yu ñu mënoon a développé.
Yàlla xam na ko. Ay waa ji Mbàkke, wax ko ca kaw.
Yàlla xam na ko, te ñun buñ ko yooyoot niñ ko sàgganee, buñ ko sàgganee leneen ni du ñu yóbbu fenn, ndax tur yee wuute waaye lépp koom-koom la.
Dëgg la.
Xam nga dama la wax ne man léeg-léeg, gis nga gone yi dem ci géej gi, buñ ma joxoon benn direction, bala nga am 2 at doo déggati kenn ku dem.
Waaw, xam naa direction bi.
Man Alioune Sall mii.
Waaw, daa moo tax ma bëgg nga doon candidat c'est moom.
Waaye mais comme nu ma làkk français te français la ñuy wax ne ko mënul doon làkk.
Gis nga nag, taxawal nag, gis nga Gis nga français yooyu nga wax.
Loolooy problème bi.
Moo tax direction yi fi nekk it amuluñu njariñ. Ndax direction bi bu dee dañ koy tudde français goo xam ne man du ma xam direction bi lan lay tekki.
Waaw.
Xam nga direction bi bu tuddoon kaay leen wut si liggéey, Man ma dégg ko xam ne fii dañ ne yow mi jógee Jurbel ñëwal wut si liggéey. Mu leer, waaye boo ko tuddee tur yi ñu ko tuddee ngir ma bañ a tooñ ne rek kii sàngam ngay remplir nangam nangam ngay def nangam, procédure bu gudd boo xam ne yéen ñi ko ubbi woon yéen a koy séddoowaat ci seen biir. Loolu dañuy amal njëriñ.
Léegi sax dañ ko jëlee naan dañ ko def ci internet beeg fi ngay inscrire, fi ngay def ki nangam.
Dañuy gën a sori rek. Dafa am benn njëriñ.
Gën a réer rek.
Man fi ne suñ ne ma woon léegi direction baa ngi nii.
Waaw.
Bàyyi maa gaañi. Gis nga gone yi di dem. Ku am WhatsApp rek am nga liggéey.
Ah, man de maa ngi seetaan benn débat ci benn télé, ci benn télé réew mi. Waaye waa ji di wax, waa ji ne ko lan ngeen nar a lan ngeen lan mooy seen xalaat ci xale yi dem. Mu naan waaw, dañu toll ci sensibilisation di wiiri wiiri boo xam ne kenn xamul Kenn xamul lu bëgg a wax.
Jeeru ko.
Ma ne ko 1 plus 1 égale 2 rek, nii laa ciy def rek.
Sëñ Mbàkke, bu waa ji amoon tey WhatsApp.
Waaw.
Mën a photo. Dëkk bi day set wecc. Gaare bi jaar ci yoon.
Billaahi.
Dañ lay pirate.
Circulation bi jaar ci wax nga dëgg.
Non, dañ lay pirate.
Non, non, danañ ko, waaw, dañ ko pirate, waaye de baax na. Xam naa ñoom kay candidat yi kay xanaa nga yóbbante oustaz, yóbbante nag gars yi nee nañ yóbbante galgal ubul làmb. Waaye sa programme bii de baax na.
Man jamonoy maître Wade laa laajoon naa ko audience.
Pour bëgg ko koo wax.
Waaw. Ministre Aly Ngouille Ndiaye, xam naa bu fàttewut. Waxtaan nañ ci cene ba.
Maanaam am nga yow da am nga solution ci mbëkk mi ngay xale yi def.
Waaw, mu ne ma oustaz nag li nga wax nii jar naa kii de.
Waaw, mais jamonoy président Macky bokkoon nga ci yëf yi fële conseil économique yooyu.
Yëkkati naa fa sama kàddu wax ko fa di.
Ah, dugal nga ko.
Ay yooyu.
Mais
Xanaa daa àggagut peut-être.
Déet, yow yaa mandat sama mandat daa jeex, yaa ngi naan jamonoy Macky.
Non, ndeysaan, jeex.
Ah, jamonoy Macky waxin la de. Yow xam naa Macky mi ma tënkee noonu moo tax ngay kii. Waaye mi ngi moom ka tàggoo na nag.
Depuis mois d'août.
Ah.
En conseil économique jeex na.
Waaw, ñaari mandat, xam nga ki dañu fi tere ñetteetu mandat.
Ah, waaw.
Non, man nag loolu damaa déggul ñu médiatiser loolu, ndax conseil économique daa amatut, kon dafa jeex wala mandat yaa jeex ba léegi yi fi nekk fi.
Mandat yi daal moom xam naa ne mu jeex na.
Mandat yi jeex na.
Damaa xamul ne conseil économique moom jeexagul.
Yéen a ngi réunion fi mu ne.
Déedéet, ñun Bokkatul.
Réunion tu leen.
Mandat day jeex.
Salaire yi jeex na. Waaw, maanaam ah, yéen de kon góor ngeen, ndax ñetti mandat comme dañ koy tere moom kii.
Waaye ci réunion yooyu, man yi may xalaat nii dama ko ciy wax. Léeg-léeg ma toog sax def nii ne tey moom waruma cee wax ndax bu ko defee président ma ne ma Alioune Sall bindu nga, ma ne déedéet, mu bind leen ko.
Waaw.
Ko defee ma ne ngun ngun àggaat suuf.
Baax na sax.
Léegi nag suñu paree tënk ko ci téere nag jox président xëy na.
En tout cas li nga wax nii.
Waaw.
Moom yaakaar naa daañu la seet si ndax.
Merci beaucoup.
Problème mu mbëkk mi jaaxal nañu bare ba te déggaguma ci solution. Waaye comme yow nii nga am nga ci galgal.
Bu fekk liggéey boobu, xale mën na cee xëy chaque jour mu am 30 000 francs.
Ba pare mu amalaat ñu njariñ ñun askan wi.
Waaw, mu amalaat njëriñ askan wi.
Ah, comme loolu la ñuy wër.
Mos naa dégg président di wax ne jëli suuf yi ak jëli mbalit yi ci penc mi nii, foofu laa koy dindee.
Ak gaare yu baaxut yi.
Gaar yu baax yi fi laa koy dindee. Circulation bi fi laa koy dindee.
Dugg ci oto di gerte di sànni xott yi ci mbedd.
Parce que Foofu lay daje.
Wàccee weer bi di xolli sànni.
Parce que fee dañoo am radar. Radar.
Waaw.
Mais suñ radar yi suñ téléphone yoo koy def, kon su boobaa buñ complexé. Waaw, na téléphone yi wuutu radar ya ca Europe.
Waaw, buñ ko defee rek mu sotti de cey.
En tout cas xalaat la oustaz, mais léegi nan desuwaat Mbàkke.
Waaw.
Ci li mu animaux yi, suñu diggante ak animaux yi. Parce que comme comme ñu ngi doon wax ci garab yi, léegi jur geeg ndek mente yi nga xam ne ñoom ñun ak ñoom ñoo dëkk.
Waaw, ndeysaan. Tàmbaleel ci janax.
Jinax menn.
Janax.
Janax ci kër.
Mën a yàq.
Waaw, mais ak mën a liggéey.
Day defar de, dégg naa. Yàqam gi rek lañ siiwal. Dañ koo tooñ moom it naan ko mën a yàq ba mel ne janax.
Saa neex sàmb ba mu gasee xaalis ba te jinax ja jaar ci suuf.
Lekk ko këj ko. Moo ko teg fu mu wët rek.
Waaw.
Yaa ngi koy nuyu bu baax.
Janax ci kër day liggéey. Kaña day liggéey. Mbóot nag moom daa mën a liggéey ba amagutu tur.
Ñu tuddee ko mbóot.
Mbóot.
Nu mu tudd?
Mbóot la tudd.
Luy mbóot?
Lu
De mooy lu bari lu bari lu bari njariñ ba pare lëmu. Ba xamoo noo koy tuddee, ñu ne lii kat am na mbóot de.
Amagutu tur.
Waaw sax, mbóot lan mooy njëriñam?
Xam naa nangu naa dëkk fu xayee di de moom.
Lam fay liggéey la.
Fa gën a doy waar ci kër ga lay dëkk de, ruq.
Waaw, lam fay Lam fay liggéey, Mbàkke.
Ca ruq ba lay dem nekk fa.
Lam fay liggéey jar na fay.
Laay am ñoo xam bu ñu gisee ci kër gi duñ fa yendu de. Mbóot.
Waaw kay, amoon nañ benn jigéen ndeysaan bu ñu daan wax dégg simeer.
Waaw.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Wóor na rajo bi mbóota ngi fi. Du xëy si.
Ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm.
Ndeysaan, amiin yaa rabbi.
Ci Yàlla.
Waaw, ci foofu ngay tàmbale ko ñëw ba ci muus.
Waaw.
Muus, waaw.
Sax ñi wax gum ñun seen njëriñ bariwul de.
Pourtant nag yaakaar naa am na njariñ, ñun ñoo ko yëgul rek.
Rabbana maa xalaqta haza batila Subhanaka faqina azaba naar.
Wallahi ndeysaan. Allahu akbar.
Suñu borom nee na bu ngeen gisee janax di dox ci kër gi, neel ah bi ngay bind lii kafoo fu taxut, am na loo ko sant ci kër gi mu koy def.
Dëgg la, dëgg la.
Muus noonu, kañu noonu, nga ñëw nag agsi ci xaj.
Kalbu.
Waaw. Boo ñëwee ci xaj daal di yéeg ñëw ci bëy, ah, jaaral ci ganaar. Rab boo gis rek am na lu tax Yàlla bind ko ak lu muy liggéey ci nature bi.
Parce que boo xoolee sax daa mel dafa am rab yoo xam ne rabi kër la ak rab yoo xam ne rabi penc mi la rek, ñoom mën nañoo bañ a dëkk ci kër.
Soo demoon tey ci kaw gi, da ngay dem ca tool ya fekk fa garabu neema.
Waaw.
Picc ko fa yóbbu.
Picc fa yóbbu xoox ba de.
Moo nga dëgg de.
Waaw.
Garabu sax yaay yëpp day moom
Te garab ga soxla nañ ko foofa.
Te très bien, te garab ga soxla nañ ko fa. Picc yi fi nekk nii dañuy jëmbati garab.
Ñooy jëmbat garab yi. Allahu akbar.
Reboisement la xaw ma duñ ko dégg.
Waaw.
Waaw.
Bu ñax mi bëree, bu ñax mi bëree Saalum, picc yi dañuy jóge Waalo ñëw fa pour dimbali nit ñi ci yooyu.
Waalo. Ñëw di ko lekk ñoom. Yooyu la ñuy di dimbalee si. Kon picc yi dañuy naaw romb la, nga naan picc yaa ngi naaw, waaye ndekete xamoo la ñuy naaw.
Muy yéen.
Dañuy màngi.
Dañuy immigré.
Waaw, dañuy immigré.
Di immigré ji.
Xam nga,
Clandestin, clandestin la.
waaw, dañuy immigré ji.
Ndeysaan.
Tey rabbana maa xalaqta haza batila.
Allahu akbar, allahu akbar.
Wallahi ndeysaan, faqina azaban naar. Ah.
Moo tax ndaamal daaru moom Cerno Birahim masa dëkk ak jenn janax.
Radiyallahu taala anhu.
Janax ji kurkuri rek,
Wallaay wallaay oustaz.
kurkuri rek, ba benn bis ab taalibe bi ñëw fi, janax jigéen rek mu ne ko daal tépp, daal di jàpp sànni.
Oh.
Ay waay ji.
Sëriñ bi guddi jot déggul janax ji, ci ëllëg si déggu ko. Ñu xëy seet si ko, mu jaaxle lool, ñëpp jaaxle. Sëriñ bi lu xew? Mu ne daal dafa amoon sama dëkkandoo boo xam ne fan yëpp dégguma ko.
Ci Yàlla.
Ndeysaan.
Laa ilaha illallah.
Waaw.
Ndekete moom janax jaa ngi koy wéttali.
Waaw, bu nekk ci lim nekk, janax ji nekk ci lim nekk.
Waaw, janax ji ne di kuj kuju noonu son la koy dox.
Gis nga bokk taalibe ne maa ko dóoru daal, daf na ko yow ñëw ñëw yow ñu yewi la,
Ndeysaan. Ah, ndeysaan.
ndax jëriñu du la yomb.
Allahu akbar. Ndeysaan, pourtant dafa yaakaaroon ma ngay def lu baax nag.
Ah waaw, tey waaw, mooy ñàkk xam gi ne ci nit ñi seen diggante ak bàyyi may ak ñoom seen yooyu.
Ndeysaan.
Allahu akbar.
Tey da ngay seen, da ngay dem ci dëkk yi fekk fa benn hôpitalu bàyyi ma yi,
Waaw, bay mi waaw.
Waaw.
vétérinaire.
Waaw, vétérinaire wax nga dëgg.
Nga indi sa xaj mu am ordonnance su 200 000.
Billaay. Ñoom nag oustaz ñoom it. Waa xam naa fañ tolla fiñ tolla wuute rek.
Waaw.
Ordonnance 200 000.
Aminta Mbuub mii ci New York nee na day liggéey ci kër ndaw si muusam dee.
Ndeysaan.
Aminta Mbooj di añ, Aminta Mbuub di añ, nee na tubaab bi ne ko yow lu tax ngay añ?
Parce que tey kër gi dëj dafee am. Ñun de muus mu dee duñu tee añ. Moo luy loolu? Ñun mook doom yëpp la ñuy boole ba waay yow. Ba ndu la sànni ko fa ñibbisi. Ndeysaan.
Waaw
Waaw, dëgg la de.
Allahu akbar. Tet ñoom nag foofu lañ toll.
waaw.
Seen wéttal la.
Waaw, foofu lañ toll.
Léegi nag foofu ni ngay mel ci bàyyi ma yi nun ngay mel ci nit ñi.
Dëgg la de.
C'est-à-dire saa boo joxee àq yooyu Mbàkke, boo noppee rek jox àq nit daf lay yomb.
Waaw, nit du tax ngay wax.
Dëgg la de wallaay.
Nit du voilà.
Léeg-léeg nga dem ci grande surface yi kay di jënd dara. Fekk ñamu xaj yeeg muus yeeg yooyu.
Waaw
Da ngay am na fii sax ci dëkk bi suñu waa jëlee ba kii ministre Bassirou Sarr men boo demee këram ba fekk muusam yi kay bu leen dugalee ba ñëw moom nga yéemu ci Yàlla, da nga ko naan lii lan la.
waaw waaw
Man mas maa jënd sips boo xam ne mbuus gi mu nekk daa rafet. Ñu ne ma lii ñamu muus la, man leen muus.
waaw.
Man xaw moo ne lekku muus dañ koy jaay ci bitik.
Jeex na. Ah laay laay dañ koy jaay.
Ah kay.
Ñun suñ muus yi foofa nag nekk fa muus neex na de.
Bu dee fee sax fi ne booy ànd ak sa xaj di génn, da nga koy wutal fu muy cabinet, wut looy tonnee cabinet yi ngeen ànd.
Waaw, dëgg la. Xaj yu civilisé.
Waaw. Xanaa waaru nga.
Yé moo lool kay.
Ay ñun nag pourtant buñ gisee loolu oustaz, loolu lañ ko jàngat ci njàngatum diine, ndax itam diggante nit ak xaj rapport bi ñu war a am, parce que ñun
Cey.
Waaw kay.
dañ ñaan ñi daal ñoo alku rek, parce que da ngay koo xam ne xaj bi lay solal mbubb leewu di fóon di lëng di tëddal.
Ñëwal ci benn hadis bu am solo. Ndaw sa day dox ba mu yàgg mu mar,
Ndeysaan.
Mu wàcc ca set ca teen ba, fexe ba naan. Bi mu génnee siinoob xaj bu mar.
Ndeysaan.
Ndaw si daan ne: "Ah, man ne pexe ma def ba naan kii mënu koo def. Kon war mën naa dem, mën naa war a mën naa def mu pexe man ba mu naan moom. Te kat xaj ba du xajam." Mu defaat yeneen pexe ba xaj ba naan ba màndi. Yonent bi nee na sunu borom ne ko loo ma mas a def baal naa la ko.
Sallallahu Allahu akbar. Laa ilaha.
Oh.
Kon nun noo war ni jiitu ci loolu.
Waaw. Ah.
Mais ñun oustaz dañoo pareegul ci nit ñi ñun.
Tubaab benn jàngal.
Mais ñoom dañoo mel ne pare nañ ci àq ak yelleefu doomu aadama ba ne ci àq ak yelleefu mbët xaj yeeg muus yeeg yooyu.
Waaw. Waaw,
Ñun nag suñ digganteeg nit ñi pareeguñ ci.
déedéet, daf noo jàngal werante, wax naa la ko sànq, ak naxante.
Ah, moo tax
Lu rek la di. Nga dégg sama mbokk ma Fallou Cissé mu ne jàngalutuñ xale yi lu dul ay tappale. Ku paase doo at me lu dul ay tappale.
Ay tappale. Liñ la jàngal rek ngay admis de.
Jeex na.
Dëgg la, mooy li nga wax rek, mooy xool sa mooy booy xool lu bëree bëri sa ci njàngale mi. Ngir yow ma doon 2000 élèves nga orienté leen ci espagnol, 3000 nga orienté leen ci anglais, buñ paree foo leen wutale liggéey?
Yàlla na Yàlla dimbali. Mbokk bi leen toxal si nag déglu 51 minutes tege na ci 9 heures. Ni ñu def mooy ne coow ca sunu mbokk Alassane Thioune, moom tam mu ne coow dellu si waat, ñu demaat ci yooyu fii. Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg Sud FM seen rajo di sër jot na ba teg 38 simili. Oustaz Alioune, lan moo ci tege?
Ginnaaw woon sant Assane Thioune, sant sunu borom subhaanahu wa taala, xam naa jéem a ñëw na ci sant gaañ ñi nga xamante ne ñooy sponsorisé émission bi. Sant leen bu baax ci taxawaay bi, sëñ Mbàkke.
Waaw kay.
Gërëm leen bu baax itam, ndax itam bu yoon jeexul du jeex.
Dëgg la.
Te comme ñu ngi ciy jàpp, liñ ci yaakaar ba fi indi seen ñaq, yàlla na ko yàlla def ci seen barab yu liggéeykaay yi.
Amin yaa rabbal alamin.
Ña fay liggéey jubale na seen i kilifa, ñay liggéeylu itam jubale na seen i surga. Kenn ku ne gis sa bopp ci liggéey bi, réew mi gën a yaatu, créer emploi gën a yaatu. Yàlla mën na ko, sañ na ko, yàlla na ko yàlla def
Amin.
Amin, amin yaa rabbal alamin.
ci barke alxuraan karim.
Amin, amin. Am na solo, ñu ñaanal leen bu baax a baax, yal na yàlla defal leen barke ci yëngatu yi ak ñi nga xam ne ñoo jaar ci téléphone bi ak ñi woote te ñëwuñu. Ku mel ne ñoom Alioune Barça, maa ngi seen ay audio.
Ndeysaan.
Ñoom ñëpp xam naa dañoo tëcc tëcc ba sonn, waaye buntu Babacar Diakhoumpa bi daa xaw a xat.
D'accord.
Masha Allah.
Ndeysaan, jërëjëf. Kon nag Barça, xam naa yow yaa xeer yi mu doon sànni moom mooy rek.
Te mu yaakaar ne maa ko téye moo moo Ibrahima Wade, ñoom nee nañ buñ duggut man la.
Waaw, moo leen di bloqué de. Aja, kon nag ma ngoog.
Ndeysaan.
Oustaz, yaakaar naa kon mën nañoo ñëw ci lef mi.
Acca, incha allah.
Sunu mbokk mu baax mi nga xam te yaa ngi doon laajte fan yëpp avant ngay tukki, mooy sëñ Moussa Diallo. Moo Moussa Nar moom de, moom moo jëkk a dugg tey, confirmé ni mi ngi fi incha allah.
Sëñ Moussa Diallo Sànnaar.
Dafa jëkk indi commentaire nag ci animaux yi ñu doon waxtaanee, yar gunóor ak lëppa lëpp. Man sax ko dama kooku sax dama ko fàtte woon, moom lañ tuddee nëpp yoon xaw ma. Nee na moom da daan yar gunóor bu ñu nekkee ci àll bi, ci nee ci yar gunóor ci ngay mën a xam buy yàq ak bu dul yàq. Waaw, loolu la laaj nag tey.
Waaw, am na solo ci dugg bi da wax dëgg yàlla am. Te itam nun daal la tëddee. Ndax rabbana maa xalaqta haadha baatilan am na solo. Mooy gunóor yeeg, jaan yeeg, xojox yeeg, mbóot yeeg, lépp lu yàlla bind amu ci lu mu bind rek sànni. Loola am na njariñ ba tax mu bind ko. Bu ko nit ñi xamee xam nañ ko, bu ko nit ñi xamul xamuñu ko. Moo tax nga gis nit ñi def ay reportage ci loolu, di la jàngal gunóor, di la jàngal ñay, loolu la ñu jàngal la ko ba nga xam ne lii kon yàlla moo lii moo tax mu bind ko bind gii. Kon nag ñu ngi ko ci jaajëf lu baax a baax, am na solo lool, macha allah, wa shukran.
Macha allah, jërëjëf. Ci ba tey laajam bi, ñu ne ñaari laaj, benn mi ci surtu Yaasin te ñaari laaj yu mujj ya tombeek suñu borom ndax innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Beneen bi mooy fa subhaana allazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un.
Jërëjëf. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Ñaari laay yooyu moo tëj saar wi di suurtu Yaasin. Yaasin tijjee lim tëje, tëje lim tijjee, ndax dafa woo yonent bi ba muy ko mu ne ko innaka laminal mursalin.
Wallaahi.
Waaw, Yaasin, mu ne ko naam, mu ne ko kaay wuy si ma ci waxin bi ñëw, mu ne ko wal quraanil hakim innaka laminal mursalin.
Nee na ko naam. Allah, est-ce que confirmé que rek ni maa la yónni.
Loolu laa la doon doyee. Loolu laa la doon doyee. Léegi bi jeexal saar bi Wane nag ne kon ginnaaw moom lu ko neex def, nu ko neex def, même bu ci wut sam xelit, looloo gën ci yow. Fa subhaana lazi bi yadihi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'uun.
Est-ce que Sañ na maa def lu ma neex.
Gàcce ngaa la. Waaw.
Li ma def bu mu leen jaaxal.
Mu ngo day def yëf yi du bu jubuwut nit ki it, looloo gën ci moom.
Dëgg la.
Looloo tax imaan ñëw.
Waaw, imaan loolu lay jariñ.
Waaw, loolu lay jariñ. Mooy daf lay dimbali ci lii may def nii moo gën ci man. Imaan loolu lay def. Su imaan amul nag, luñ la wax da nga naan mais wala waaw waaye.
Sàllaaw.
Moo tax philosophie di dàq imaan ci nit ki su fekkee xamul li xew.
Philosophie day wàññi imaan.
Ah way, dafa bëgg moom lépp luñ la wax rek nga ne waaw waaye.
Maodo kaay dégg.
Waaw, lu am solo la. Moo tax imaan day dimbali nit ki ci loolu. Philosophie léeg-léeg daf lay dindi ci loolu. Fi nekk nii philosophie buy ñëw day jàngale ba nga xam ne sëriñ beeg taalibe beeg, maanaam nit du wax te weddiwu ko.
Kon weddi day jàngale weddi.
Ak ko man. Sëñ Mbàkke, buñ lay jàngal philosophie dafa mel ni dañ lay tegal ñetti siwo, def ci ceeb. Benn siwo bu ñu def ci tàngal. Benn siwo bi. Bi ci des defuñ ci, ñaari ci des defuñ ci dara. Ne la làmbal bu njëkk bi bi ñu def tàngal bi. Nga dugal sa loxol daj tàngal. Mu ne la loo daj? Nga ne ko tàngal. Mu ne la nga la wax ni, nga ne ko tàngal. Moog yow ba nga nangu ne dajoo dara. Nga ne ko tàngal laa daj, mu ne ma de, mu ne la lim daaj, mu ne dañ koo laxas, mu ne la est-ce que lépp luñ laxas tàngal la?
Ah, pourtant bari na yu ñu laxas du tàngal nag.
Waaw, foofu lay dem ak yow nit ki nag. Xam nga comme moom yow gëm nga ni li moom tàngal la. Moog yow ba nga gëm ne du tàngal.
Est-ce que ça
Oustaz Alioune, xam nga fi ne da ngay gis penc mi ñu ne feebaru jaasir.
Waaw.
Maanaam ñi amul doom fi ne ñoo ëpp ñi nef.
Dëgg la. Waaw, ñi am problème mu am doom ñoo ëpp de.
Ñoo ëpp ñi nef.
Foofu bokkul sax.
Tubaab bi nag day fexe ba nga gëm ne nit ñi dañoo nef.
Ñëpp planning.
Ñëpp.
Seet.
Waaw, tubaab bi loolu lay def.
Mais oustaz, ba la déggee kon day mel ne philosophie moom daa baaxut wala daa am yu ci baaxut.
Baax na, ki koy jàngale su ko deful ci ndab lu baax li du baax.
D'accord, kon xam-xam comme xam-xam yëpp rek. faaw mu dugg ci ndab lu baax.
Comme xam-xam yëpp. Waaw, professeur Djibi Diakhaté mën na laa jàngal philosophie bu mu mën di doon. Da ngay gis sa diine ngeen ànd yéen ñaar di dem. Muy la yokk xam-xam bi, di la yokk yar geeg nangam. Mais am na koo xam ne bu ñëwee seen leçon bu njëkk rek ci ngay daal di am problème.
Wallaahi wax nga dëgg.
Waaw.
Non, philosophie kay mooy bu new ci ndab lu baax rek moom baaxul moom.
Wa shukran ci laaj ba am solo bi.
Nga xam ne li nga wax ne yàlla day def dara, mën naa am lim def neexut waa ji.
Waaw.
Gënalu ko, waaye fekk na moo gën.
Très bien.
Léegi boobaa moom nan lay def? Du ci sàkk benn pexe.
Bu imaan amee rek nga noppalu.
Non, est-ce que imaan gi day tax waa ji toog rek ne yàllaa ko def, wala comme neexu ko day sàkk pexe?
Déedéet, maanaam mbir mi neexu ko, loola imaana fa dul nekk. Bu fa nekkee lu xew day neex. Mu léebalaat la.
Waaw.
Naaru gànnaar ba dafa ñëw seet si ab sëriñ fii ci Dakar. Fekk ko bi yoon moom, ndax da parenteer la ko def yëf. Bi yoon moom fekk mu xaw a siburu. Sëñ bi, man de damaa ñëwoon tey léegi nag, sëñ bi dafa bëggoon na dem nag, parce que tey daal moom vraiment wuñ ko recevoir. Ne ko daal damaa siburu, mu ne ko moo gën ci yow.
Ya.
Sëñ bi ne waaye li kii wax ni siburu di xaw a tos ko daal moo gën ci man. Daal ne taalibe yi kër maître Babou la jëm. Ca Yaraax. Pont Yaraax ba xaar leen ko fa. Duma leen ma ko ma xam ne duma ngeen ko mbaa ngeen rey ko indi ma bopp bi. Chérif daal di jël oto jëm kër maître Babou. Bi mu ñëwee ba ci intersection bi nekk ci Total bi. Foofu ci kii yi.
Waaw.
Ci Kappa.
station yi. Waaw, bi muy jéggi ab taxi daal di fel ko. Chérif daanu, loxo ba damm. Ñu yóbbu ko sétéo. Ñu tabax ko, bandaas ko, mu jël si ci sëñ bi. Ah, daal di loxo ŋàbb loxo ba Chérif lii nag, mu ne ko moo gën ci man.
Moo gën ci man.
Allahu akbar.
Waaw, moom moo gën ci moom, ndax bu damm doon àgg ca gaaya la ay damm-damm yu bari la fay jëlee. Ah, moo gën ci man.
Sëriñ bi ne ko ah, toogal. Naa mu ne ko jox nga bind tey bu rëy.
Chérif, mu ne ko dama gën ci yow.
Wallaay moo gën ci.
Wallaahi, ndax boo yeggan ci gaa yee.
Waaw, moo gën ci yow de. Loolu de ku ko comprendre noonu moom, daanaka doo stressé ci ay xew-xew yu dal sa kaw.
Très bien, sëñ Ba, loolu nag li imaan di def ci nit.
Waaw.
Stressé woo yeeg nangam ki ndax nit dañuy def problème bu ngand, yow du la yëngal.
Ndeysaan, wallaay wallaay.
Waaw.
Wallaay, dégg naa Serigne Cheikh ne sëñ Babacar da ko woone ko bàyyi lu ñu wax rek nga ne amul solo, amul solo, amul solo. Sëñ Cheikh ne ko waaye fii dara amu fi solo, ndax kuy def lu ñëw nga ne am na solo doo dund. Ah.
Waaw.
Kon di jël affaire yi di ko leseer nii teg ko sa ginnaaw loxo yi am na solo.
Lu baax a baax. Parce que day tax li dal nit ñi, feebar yeeg.
Feebar yi, mer yeeg yooyu.
Mer yeeg, mer fu dara nekkute yu du la dal.
Waaw.
Yàlla ñu Yàlla boole dimbali.
Amiin yaa rabbi.
Nee na ñu dem, ñu ngi ci moom, mu jël saat ci ñun, ñu àggale jotaay bi.
Incha Allah.
Tafaddal mashkura.
Shukran.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM, seen rajo, 10 heures jot na ba teg 56 minutes. Jërëjëf Cuun ci wàllu yëgle yooyu, jërëjëf ñi indi seen i yëgle, jërëjëf ñi bëgg a indi. Tabarakallahu ndooyi, jërëjëf ci wàllu caméra yi. Oustaz Alioune, lan moo ci teg?
Jaajëfal la, jaajëfal bu baax suñu mbokk yu baax yi nga wax nii. Danaa jéem a ñëw nag ci laaj yeeg mottali gi, incha Allah.
Incha Allah.
Bi ñuy daane sànq, Moussa Diallo la ñu ubbee woon, dese woon nag laaj mi ngi woon ci innama amruhu izaa araada shay'an yaqulu kun fayakun. Fa subhaana llazi bi yadihi mulku, moom moo ci des.
Waaw, tabaarkalla. Fa subhaana llazi bi yadihi malakuutu kulli shay'in, mooy suñu borom mooy bàkku. Moom mi nga xam ne lépp la moom.
Wallaahi.
Malakuut kulli shay'in. Lépp la moom. Gunóor yi ñu doon waxtaane, sax yi, ndundat yi, mbóot yi, lépp moo ko moom. Te nag wa maa min daabbatin fil ardi illa ala rizquha.
Wallaahi.
Ñoom ñëpp it sunu borom ne la moo leen waral, moo leen warlul seen dépense. Bu xëyee jox muus yi dépense, jox janax yi dépense, jox kañ yi dépense, sëñ Mbàkke, jox kàkkatar yi dépense, jox lëg yi dépense, gaynde yi, sikóor yi, ñëpp ba ci nit ñi. Wa ma min dabbatin fil ard illa ala rizquha. Maa la fi indi, maa la yor. Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha. Ki fi yàgg xam naa ko, kii dem ba balaa yàgg xam naa ko. Ku ci nekk naa la rabitaay, saa boo xëyee ma jox la loo lekk.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Waaw.
Est-ce que loolu nit ñi xam nañ ko?
Ah waaw, ay fukk fukk ki nangam nangam rek.
Mën nañ koo xam.
Waaw.
Nit ñi mënuñu, mën nañ ko Noppal.
ñëpp xamoon kay. Walaw aamana ahlul qura la fatahna alayhim barakatin mina samaa'i wal ard. Bu ko ñëpp xamoon, asamaan ak suuf lu mu taw barke lay doon.
Est-ce que macha Allah.
Wa shukran.
Ga bàkku na ba tàyyi te li mu bàkk yëpp dëggal nag. Lu mu man la, wax dëgg Yàlla.
Lay ndeysaan.
Lu mu man la de.
Jërëjëf.
Acca, dese na ko beneen laaj, mu ni adabul masjid, te tegginu jàkk lay laaj, ndax gis nañ daal jàkka yi nit ñi koo ci xëcc mu mer.
Waaw.
Tànk sàpp yu jëkk. Moom daal moom yéeme na.
Jàkk di ki cay ñëw daa war a xam ne day def ci formation. Ilimaan mooy formateur bi. Waaw. Léegi Bilal mooy coordinateur bi.
Wallaay, wax nga dëgg.
Bu ñu ñëwee nag, kuy ñëw ci jàkk ji day xam ne dafa am fu mu jëm. Bu dul bàyyi ay jikkoom, di wàññi ay xadaram, du jëriñu mukk.
Tey.
Dëgg la, wallaahi dëgg la.
Waaw. Moo tax alayhi salaatu salaam daan ñu jàngal ne ni jàkka ji mel la koy quartier bi di mel. Bu sàppe si juboo jubee, quartier bi jub, ñépp juboo. Bu sàppe si dëngee, xol yi féewaloo. Rawatina nag jàkk joo xam ne kenn du dem.
Waaw, kenn du dem maanaam.
Maanaam jàkk ji du fees.
Waaw, jàkk yi di feesut moom, bari na yu feesut bokk.
Jeex na. Léegi nag ñu bëgg nag quartier bi juboo.
Waaw, mënta nekk te waa quartier bi duñ daje ci jàkk ja.
Fii la politiciens yi li ci ëpp duñ dem juma, nañ ma baal nag, duñ dem jàkk. Waaw, ñoom ñëpp bu ñu doon dem jàkk fi nekk ni ñol ñol jeg dënk dënk fanaan du am.
Waaw, ñu bokk quartier dafa daje julli suba ak tàkkusaan ak tisbaar, waxtu yi leen fa fekk.
Waaw.
Mujj nekk
Ku ci réunion léeg-léeg doo julli ci, xanaa da ngay noppi dem këpp këppal ko ña am sens.
Ñu am sens dëgg. Ñooy dem
Bu dee ci assemblée ba léeg-léeg ñu ne ci ba waxtu faat ñaari yoon ñett.
foofu kay Dañuy maasale rek, xanaa gars yi di jóg benn par benn ñenn.
Léegi nag bëgg nag juboo nekk benn ànd. Laa taxtalifu fa taxtalifu qulubukum. Ci bu leen di wóote ci sàppe si, ndax day wóotale seen xol yi.
Ndeysaan. Cey.
Daana wax ne jullit bi gën a kii jullit yi moo jullit boo xam ne boo ne ko nii dellool ginnaaw, du la xool.
Day daal dellu rek.
Waaw, xam nga xam ne bu ko xam ne boo ko tegee sa loxo daf lay xulli.
Waaw, fixé la.
Waa nappante bi ci jàkk yi nag, oustaz, pour lan la?
Dañoo defaroo.
Ñun dañuy nappante ay ko di napp, di napp, Di la jéem a naawal noonu ah.
Dañoo defaroogut. Dañoo defaroogut.
Wax dëgg Yàlla, nappante bi mën naa yem ci biti bi.
Wallaay Yàlla xam.
Waaye vraiment ah. Andul defal sàppe si mu xool di ci ah.
Waaw, da lay napp da Ndax bu subaa boo ko def.
Waaw. Am koo xam ne boo doon xool ba seen bët di daje sax day changé kanam gi.
Dafa am xale bu ñëw di kàbbar ci jàkk ji, def nii yàng tànk yi. Tànk bi daal laal benn waay ci jàkk ji. Mu këdd ko.
Ah. Kii nañ ko yenu génnee faj ko ba mu wér mu ñëwaat. Mais loolu oustaz dañ ciy déggee ne ñun maanaam suñu diine ji dafa deful jeexital ci ñun wala lan? Parce que itam dem ba ci biir jàkka ji foofu fa loolu ab dayoo la de àgg foofu.
Des na lu bari de. Diine dafa ñëw pour réformer nit. Niteel ko. Nga xam ne laa darara wala diraar.
wala
Oustaz Alioune, loolu mooy tarbiya. Mooy nit koo xam ne kii bu amee lori ak a néew.
Waaw, néewi lor.
Waaw, te ku néewi lor rek bari njariñ.
Ci lu wér.
Néewi lor ak am solo.
Waaw, bu néewee lor Bari njariñ.
bari njariñ.
Di ko xam ne kii du saaga, du xasti, du xulu, du lekk yi fi jàmbur. Nit koo xam ne kii du dugg ci fi jàmbur. Rek tubaarkàlla. Moo tax sëñ Mbàkke, bi nit ki ne cëpp kaw suuf wala bi mu amee 18 ans jàpp 20, dañ koy njëkk a jox nafsul lawaama. Defante rek.
Waaw.
Daf ma saaga dama koy saaga. Daf ma xuri dama koy xuri. Waaw, al amaara bi suu. Tëll tëll tëll.
Waaw, mën a fayu.
Mën a fayu.
Mën a fayu. Oui.
Léeg-léeg nga jekku ak kees ni mun la tibbal lekk.
Du mujj fenn.
Du mujj fenn.
Profitool.
Gis nga loolu, bu nit ki góorgóorloo ba agsi ci nafsul lawaama. Bu fekkee démb jag na, boo ñëw ci nafsul lawaama doo am problème.
Day yomb.
Waaye bu fekkee da ngay defante rek, di xuloo, di saaga, di xur bi xur bi, nangam ak nangam, lu ne nga def ko. Boo ñëw ci nafsul lawaama, moom bu la bëggee changer, nafsul lawaama day bañ. Mooy tax nga gis ku mag commencé am ay feebar yu sew sewaan, feebar yu ndaw lu fi la xari jaar, nga stressé wu, di ñàkk nelaw, lu ne nga dugg ci. Parce que bakkan bi dafa bëgg a jël yóbbu la ci nafsul mutmainna, bakkan bi lànk ne la mukk, delloo ci nafsul amaara bi
Waaw, parce que loolu nga xam, parce que waaw, ci loolu nga màgg. Du yomb nga gaaw a dem.
Ndeysaan, ab yar am na solo nag.
Laa ilaaha, sëñ Mbàkke.
Waaw, ab yar am na
Moo tax nit ki suñ naan ko kii moo baax, nii moo baax, defal nii. Loolu la. Tey da nga daan toog ak ku mel ni Sëñ Saaliw.
Ndeysaan.
Bala nga faa jóge yaru.
Te
Wallaay wax nga dëgg.
Bala nga faa jóge yaru.
Defaru, defaru, xam nga.
Waaw, ak am solo.
Defaru baax na.
Defaru ba léegi nag jàkka lu lay def. Benn centre de rayonnement la boo xam ne bii ki fii ñëw di dem ak ñëw ba am fa am at, bu defaru dootul defaru.
Nga ne nag imam bi mooy formateur bi quoi.
Voilà.
Waaw, c'est important.
Ni imaam bi di mel la jàkk ji mel. Ni imaam bi mel noonu la jàkk ji mel.
Ndeysaan.
Ndax hadis ba nee na mbooloo mu ne yàllay tànn ca seen biir ka leen di jiite, niñ mel lay mel.
Wallaay, wallaay oustaz, wallaay.
Kon kay critique yi mën na bañ a sori. La ngay critiquer imam, critiquer sa bopp.
Ndeysaan. Xam nga ci wàllu defaru ngay wax nii dafa am solo. Démb rek maa ngi am ak gan gu ma ciy waxtaanal.
Waaw.
Mu di ma nettali ci mag ñi ñuy waxtaane mag ñi ak seenu defaru. Muy am kilifa gu may tudd ne ma daa am ku ko def lu metti. Waaye mu ne daal man daal kii du ma tax a bon. Moom noonu la ko jàngal. Waaw, mu ne diw mi daal du ma tax a bon. Li ma moom li mu am rek la ma sotti.
Waaw.
Waaw.
Dana mas di xuloo.
Waaw.
Dana mas di xuloo.
Waaw.
Xuloo bu scientifique. Léegi docteur xaw ma Mouhamad Lo mëla ca Louga.
Waaw.
Sëñ ñoom rek.
Waaw.
Moo ñu doon àtte ki ñuy xulool.
Xuloo bu scientifique. Xuloo yu civilisé yooyu.
Léegi mu ne ko nag, ah, seet leen ci lislaam ndax li ngeen def nii mu ngeen ko defee moo ciy perte. Jenn waay ci ñun daan ne ko imam, kii bi mu ñuy tooñ seetul lislaam.
Waaw, léegi nag.
Kon nun dañoo war a génn lislaam fayu rek imam xam.
Génn lislaam fayu door a ñëwaat.
Imam xam.
Loolu kat jar na xam. Wax dëgg Yàlla, tooñ ko la nar a jaral génn lislaam fayu ji ëpp na.
Imaam ne selam ci suñu loxo yi daal cee des.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Kenn mës koo gis.
Bi nga may nettali sëñ Fàllu lettre bu ko jenn waay bindoon, wax ko ca wax yu joonu, wax yu xaw a doy waar rek. Ne bi mu ko jàngee ba noppi, far waa ji ñëw fa di xaar mu tontu ko, mu ne ko sa lettre bi nag moom li nga ci bëggoon am nga ko. Mooy bi nga koy bind ma gis ko nga bëggoon, gis naa ko. Ma jàng ko nga bëggoon, jàng naa ko. Mu metti ma nga bëggoon, metti na ma. Waaye damaa amul yu ni mel, moo tax mënuma la koo delloo.
Allahu akbar.
Waaw, damaa yor yu ni mel daal, bagage yu mel noonu dama ko amut, moo tax mënu maa fayu.
Yi ma mën a delloo.
Waaw, su may fayu du ma xam lu may wax.
Defaroo ko baax.
Waaw, waaye rek li nga ci bëggoon lépp moom jàppal ne am nga ko rek, mooy agsi na, jàng naa ko, metti na ma, c'est tout.
Daa dëgër fit nag, bind su toll si ba lettre ba bari di xew.
Am na lu ne, am na fi gars yi wax nañ ko lu ne.
La ilaha illallah.
Waaw, baat yooyu ku ne jot na ci.
Allahu akbar.
Ñàkk see jot.
Waaw.
Da la yëg ne dogu ko yoon wi.
Waaw, baat yooyu ku ne jot na ci, waaw.
Dafa am ñoo xam ne boo ko jotul, dogu ko yoon wi.
Allahu akbar. Te
Ki dog yoon wi moo koy jot.
Dëgg la.
Sëñ Mbàkke, ki lay wax sa ndongi daa taq suuf, dafa topp sa ginnaaw. Da nga koo raw.
Walaay, dafa topp sa ginnaaw, walaay oustaz.
Bu la jiitu woon, doo gis ndongam moom.
Dëgg la de.
Nga xam du gis sa ndong yow.
Kon ak doyee di weesuut boobaa nga bëgg a wàññeeku demaat ba ca moom di fayu ji.
Waaw, parce que su boobaa am na lu mu am.
Waaw, am na lu mu am.
Te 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 te.
Sama question mu si surtout Ngara waxoon te posé woon. Lu tax doo tontu diw?
Waaw.
Ma ne ko ca jàkk ji laa jëm.
Maanaam.
Ginnaaw damaa jëm ci jàkk ja. Te seet ku ne ma sa mbaxana mi jàpp la. Léegi bu mu fa nekkee di xuloo, changé naa programme, jëmatuma jàkk ja.
Waaw, dëgg la.
Yaa ngi jëm ci xuloo.
Dëgg la de, dëgg la de. Waaye ku ne na ni ci programme am rek te ñu fexee defaru mu jeex.
Rek.
Defaru baax na lool.
Yàlla na waaye yàlla na defaru waay.
Amit defaru baax na waaye ah.
An nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya
Waaw. Waaw.
Wallaay ndeysaan.
fadxuli fi ibadi wadxuli jannati.
Wadxuli jannati.
Sadaqallahu azim.
Yow am nga place ci biir ñu baax ñi, am nga place aljanna.
Dëgg la, dëgg la.
Est-ce que
Wa shukran ci laaj bu am solo bi.
Wallaay ndeysaan.
Macha allah, jërëjëf Moussa Diallo Mbacke, sëñ Babacar moo topp.
Babacar Jaxumpa Oustaz, ab xadis la indi boo xam ne Abdullah ibnu Abbas moo ko nettali. Mi ngi ko tàmbalee ci yaa xulaam inni uallimuka kalimaatin.
Jërëjëf, gudd na lool.
Waaw.
Gudd na lool, waaye li muy ëmb lépp. Sëñ Mbàkke, un, ku ànd ak nit, lu ànd ba gàtt-gàtt, jariñ ko bala ngeen tàggali ko.
Ku ànd ak nit lu ànd ba gàtt gàtt wo jariñ ko.
Tey bu nu duggee oto maag Oustaz Alioune Mbaye, ñu bokk taxi, balaa wàcc naa la jëriñ. Yonent bi daa war ci mbaam mi, aw xulaam war ci mbaam mi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne ko dama laa bëgg waxal ay baat bala ngaa wàcc. Dama laa bëgg jàngal ay baat bala ngaa wàcc.
Bala ngaa wàcc.
Baat yi li ma ciy tàmbalee, booy sukkandiku, sukkandikul ci yàlla.
Wallahi.
Allahu akbar.
Tey.
Ñu ngi ci mbaam mi kat di dox, wala bu doon tey nga ne ñu ngi ci oto bi. Alioune Nguer jël taxi am war laa yóbbu ca kër ga. Nga ne ko dama laa bëgg a jàngal ay baat bala ngaa wàcc. Sooy sukkandiku, sukkandikul ci yàlla.
Booy sukkandiku sukkandikul ci yàlla. Est-ce que
Mu ne ko li tax ma lay wax sukkandikul ci yàlla, nit ñëpp buñ daje woon, nit ñëpp bëgg laa mayub 5000 te yàlla naru ko, doo am 5000.
Allahu akbar.
Waaye bu nit ñëpp daje woon bëgg laa xañum milliard te yàlla nar ko, du tee nga jot ci.
Allah. Cey.
Mu ne ko lu dul bind dogal ya nag, laf bind nañ ko ba noppi ba laf téere ya, tëddal nelaw.
Waaw. Mënoo kër kër yi ba doonay sensé.
Déedéet.
Yàlla noppi na.
Jafatil aqlaam, jafati suuf.
Wallaay wallaay.
Rufiatil aqlaam wa jafati suhuf.
Rufiatil aqlaam jafati suuf.
Wa jafal qalam.
Très bien. Yëkk lañ doon bindee, bind nañ ba pare. 2 plus 2 égale 4, wasalaam. Loolu la ko jàngal avant muy wàcc.
Laa ilaha illallah. Seet.
Oustaz, lu am solo nga wax ci koo àndal rek na nga ko jëriñ bala ngeen a wàcc.
Yàlla xam na ko.
Waaw waaw waaw.
Moom léeg-léeg ma gis benn waaye dugg ci oto bi ñu naan ci tag kii Njaga Njaay, ku xool rek cinq personnes yi, cinq paas a ngi nii.
Waaw, kenn paasal ñëpp.
Kenn paasal ñëpp.
Loolu day am, daana am.
Waaw waaw.
Jeex na.
Cette place bi bu yàgguloo Njaay rek, man dugg naa Ndar bi may sama goro bi gaañoon Ndar. Bi may dem nii, oto bi ñu dugg nii, cinq personnes la benn waay fa ci 6000 6000 yi.
Man damaa dugg cette place ba jógee sama kër.
Waaw.
Ñu war a fay xaw ma 2000 lan. Ndekk man sama pochette yeeg sama poche yi lépp dara nekku ci dara.
Waaw, lii moom garaaw na di.
Yoroo dara.
Dafa waddam danga ko caa deful woon.
Man
Daawal.
daal damaa defe maa ko jaay.
Oustaz, loo jënd ci garage ba? Mel na ku màggali jaay sa paas.
Est-ce que jaayu ma ko ci kër ga dooru ñëw sax?
Mën naa nekk de.
May diri di seet di làmbatu ba benn waay ni ma lu xew? Ma ne ko damaa yorul ñaar dërëm.
Xanaa ma dellu kër gi, mu ne ma ëpp naa def di.
Ah, toogal ah.
Ndeysaan.
Lii nag lañ amoon ci réew mi yi ngay wax ni jëflante Yooyu lañ amoon ci réew mi, ñëw taxaw di jënd, manqué leen nit, mottali la, bokk ak nit mu paasal la.
Waaw, yu rafet yooyu.
Léegi nit ki koy def léegi, li seytaane ma la wax, day tappale dong.
Waaw, dafa am nag ay dóorkat oustaz it.
Waaw.
Dóorkat yooyu nag.
Dóorkat yi daa bari di.
Ku nangul ku la dóor, doo dóor kenn.
Waaw, loolu la de.
Waaw.
Wax nga dëgg de.
Sëñ Fallou daa nekk Touba. Maam Sëñ Touba nekk Njaaréem.
Waaw.
Dëgg yàlla taala anhuma.
Am ku ñëw rek, nuyoo ba noppi ne sëñ Fallou, sëñ Touba nee na nga jox ma 1000.
Ah, te aram sax wala.
Ah, loolu da la wax.
Daanu ko def de.
Benn waaye daan na ko, ah, man dégguma ko. Dégg nga nu def ca yooye, sëñ Fallou joxu ko 1000.
Ndeysaan.
Mu ne jeef njaaram rek, sëñ Touba ne ko ka ma yebaloon jox ko 1000.
Ah.
Nee na àggalul jotaay bi, dafa ñëw ko rek dem.
Ndeysaan.
Daal ne ki ko doon wax waxu dëgg. Nu mujj tey nga may ngay dox sama diggante ak ñi may nax.
Waaw, ñoom de nangu nañ lo yooyu moom.
La ilaha illallah.
Yooyu moom daa mel ne garawut.
Waaw.
Waaw.
Mu ne ko nu mujj tey ngay doxan sama diggante ak ñi may nax.
Wallaay wallaay ndeysaan wallaay.
Jeex na.
Dëgg la de.
Déet.
Dóorkat yooyu la.
Waaw.
Safooru sëñ Murtala.
Waaw.
Bañ ko mayam oto. Bët bu set bi wàcce na ko, dafa paan craven.
Ndeysaan.
Caravane. Caravane mooy wuhu.
Amoon na fi kon karawen, xanaa loolu yàgg na karawen.
Ñun fu nu jëm.
Moom la wax ne oto bee paan karawen.
Waaw. Li mu jar mbaa cher, mu ne ko 300.
Sëñ bi di ko jox rek.
Ah waaw. Ba ci déwén so.
Ndeysaan, cey cey.
Ki joxoon addiyee sëñ bi oto bi ne ko waaw, mbaa oto bi moom am na taalibe, mu ne ko waaw, mu daal dara sikku ci de. Waaye li muy pan caravane di bëri na lu waa ji ne këpp.
Oh waaw, karawen di jàmm.
Ay waay, safar yi waay, jógati leen.
Ndeysaan.
Waaw.
Te sëñ bi day nangu rek, du ci def benn kii. Moo tax it oustaz nekk ci ku ñuy wooyee kilifa it, bëgg koo moytandikuloo ñëpp, jàpp ne da nga koy protéger ci lépp it, yàqal ko lay doon.
Mu yàqu.
Waaw waaw,
Ñi yàqal ko rek, yàqal da nga ko yàqal tuyaaba rek.
Waa ji dama ne ku nangul ñu dóor la, doo dóor kenn.
déedéet. Kon dóorkat yi moom
Moom nga doon nettal ci ordonnance sëñ Abdou Khadir bi.
Waaw, jeex na.
Ordonnance boo xam ne ni daaw lañ ko date woon.
Xusi xusi ñëw jox ko rek.
loolu kay tubarkàlla. Dégg naa ci sëñ Babacar Sy Mansour di nettali kay ca xale ba tax te mujj naan ko tuddal fàllu rek.
Waaw, kon
Waaw fa.
Waay waay waay, tuddal fàllu waay. Ndeysaan, mag ñi dañoo baaxoon.
Dañu baax.
Waaw, mais nag oustaz, xadis bi li nga ciy déggee mooy jariñante googu, maanaam li xam nga ñuy wax léegi ci jàkka jeeg, maanaam fas kanam geeg ñàngal yeeg yooyu.
Ñu baax.
Ñun dafa mel ne ay jullit, kon li nga ciy déggee mooy fuñ dajee war nañoo mën a jariñante dara.
Lu mu gàtt, lu mu gàtt gàtt.
Maanaam waaw, maanaam buñ toogoon fenn sax di xaar genn kilifa ñëwagut, ña fa toog war nañoo mën a wax lu leen amal njariñ. Kenn ku ne war na jéem a xool lan lay jariñ moroomam.
Da ngay jàng addis ba yonent bi daa ñëw ci jàkk ji julli toog. Am ku ñëw julli sëlmal ñëw nuyu ko, mu ne ko demal julliwaat. Loolu dafa xew.
Dëgg la.
Tey koo ne fi ni nga julle woon nangam ni
Lu sa yoon la lay wax.
Waaw.
Lu sa yoon. Dama laa julil.
te corrigé na ko trois fois.
Waaw, yonent bi corrigé na ko trois fois.
Waaw.
Est-ce que
Waaye door na ko nii di laa man. Quoi, man di julli gi ma indi bokkute gi nga doon def.
Ci waaw, te it ci programme yu nuroo yi, xam nga yaa ngi wax yonent bi xale bi mu ne ko yow yaa xulaam nangam, yaa xulaam, ñu ngi tudd léegi suñ mag ñi, kenn ku ne nga tudd ab jotaayam, ab jotaayam mu wax nangam, ab jotaayam mu def nangam.
Waaw, di jeex. Waaw. Waaw.
Nga gis ne maanaam njariñ yooyu daal, man daal ni ñu ko tàmbalee ñàkkee jaaxal na ma man.
Waaw, parce que ñun dañuy roy dàq.
Waaw, ñun toog ne ci yàlla rek.
Dañu toog ni cel rek.
Waaw, ñun moom.
Wala bu ku jógoon di yëkkati kàddu, duñ la introduire pour nga wax fa luy jariñ. Di nga jóg rek bokk salaamaaleykum. Ah, ngeen baal ma, xam nga waa ji moom ku baax la ndax jënd na nag wi ci 300 000.
Waaw waaw, déedéet.
Loolu du intéressé wuñu.
Billaahi wallaahi wallaahi.
Sàllaaw kii muy ngente ni maag noom noo àndoon nga rodji ko.
Ñoo ba muy ngoroj ñoo àndoon wala bàyyi galaay ko présenté.
Déggal ma lii. Oustaz yoon day am ba ci dëj yi sax, dëj yi nga xamante ne dëj yu yees yi ci quartier populaire yi, dëj am nit ñëpp daje fa. Ki dem ñu war koo ñaanal, war a yërëmtalu, ñu def ko dëjub aada.
Waaw. Wala ko wax.
Waaw, dëjub aada, diw mënu ci ñàkk a wax, diw am wax ci, diw moo fi représenté ñoom diw, diw moo fi nekkal commune bi, diw moo fi nekkal nangam, di ko aadaal, di ko aadaal ba nit ñi dem seen yoon.
Te buñ tënkoon lépp jox ko kenn mu wax ko ñu yeewee ko ñibbi. Mas na maa dal ci damaa ñëw ñuy waajal ki faatu ci jàkk ji. Ñu sant ma mu jël kàddu, mu jël kàddu. Foofu xam nga day neex a waaraate.
Day neex a
Waaw.
Ñëpp ne selaw.
waaraate oustaz. Laa ilaha illallah.
Ma wax yi ma bëgg a wax yëpp. Ñu dem denc ko ñëw ak si ñu toog sigil ndigaale sigil ndigaale. Jenn waay jóge fi daal ne ma oustaz bisimilah, mën na ko bisimilah ci lan?
Bëgg laa joxaat kàddu gi.
Waaw. Mu ne ma ak ndax nga wax nit ñi noppi? Ma ne ko man maa war a noppi nit ñi wax.
Yaa war a noppi.
Kon lu ne am na place am itam. Lu ne am na place am.
Mbàkke.
Bu ko defee ñi naan may leen ma ma sànni ci baat, bu leen dem yow déglul.
Dégg naa Serigne Cheikh wax lu mel noonu. Nee na may leen maagale yoo dégg yow mi yaa war a may nit ñi.
Waaw. Xoolal rahimallahu mraan takallama fa ganima
Waaw.
Ba xanima.
aw sakata fa salima.
Fa salima mu jeex. Oustaz nag wax na am solo ci dëj yi rek, léeg-léeg am na état boo xam ne day neex a waaraatee, mais am na état boo xam du état bu waaraate bu ñu dencagul.
Waaw. Bu ñu dencagul loo wax ñu déglu la.
Waaw, dëgg la de.
Maa la wax loolu de.
Keroog bi ñuy waajal tafsir Moussa Gassama, am na mbokk mu fa doon waaraate woo xam ne oustaz yóbbu na nit ñi fu sori.
Waaw. Maa la ko wax.
Ñun ñëpp la takk ci buum rek jébbal ñu yàlla ñëw toog waaraate wu dal woo xam ne man damaa xamul dañoo tiitoon, xaw ma lu xew.
Léegi di bu ñu dencagul moom waxal rek.
Waaw.
Waaye bu ñu dencee ba pare.
Day am solo, am impact, am nangam, waaye bu ñu dencee ba pare bàyyil ñoom ci seen sigil ndigaale tooga toog.
Billaahi billaahi.
Rahimallahu mra'an takallama fa ganima aw sakata fa salima.
Technique technique de communication nga wax.
Waaw.
Waaw, noonu baax na.
Wa shukran.
Noonu baax na, jërëjëf.
Macha Allah, loolu mooy laaju sëñ Babacar Diakhoumpa, ñu ngi koy nuyu di bekki duggam bi ak laaju am solo yi, ab gëstukat la.
Joxum.
Ab gëstukat la.
Di nuyu Oustaz yim nuyu Oustaz Taïb Socé ak Oustaz Birame Pouy.
Waaw walaay sama gaa yaa ngoog.
Ñoom itam ñu ngi ci tafsir 2.0.
2.0 moom leen di si wër lool, macha allah.
Waaw, ndeysaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax a
Ndeysaan.
Ndax li wax am na solo lool.
baax. Macha Allah,
Waaw.
Ndeysaan.
am na solo.
Ala kulli xaal.
Ala kulli haal.
Tayib.
Waaw, ndeysaan, waaw, ala kulli haal.
Ndeysaan, ku dégg alxuraan macha allah.
Waaw, moom kay jàmbaar la.
Kenn musu ko gis.
Day Tayib Socé.
Yal na yàlla fay leen.
Amin yaa rabbal alamin.
Amiin yaa rabbi.
Jërëjëf Imaali Seex Tidiane Jaata moo ci topp.
Waaw, foogale séeréer, suñu mbokk séeréer bi moom Cheikh Tidiane Diatta moo topp oustaz. Cheikh de nee na ginnaaw siyaar yi mu indi mbokk yi muy joxe jot seen nuyoo yëpp, dafa ne moom bu gëjee dugg sax gars yi laaj ko lu tax gëjoo nga gëj a dugg.
Ndeysaan.
Loolu day war na rek ñi bokk ci émission yi bari nañu. Nee na laaj bi muy laaj moom nee na ndax dafa am benn famille daal boo xamante ni dafa am ku ca nekk mais wërsëgam tax ko demee noonu.
Ndeysaan.
Ñi ko féete ginnaaw itam ay rakk yooyu ñoo ko gën a yaatule. Mu mel ne waajur ya ñooñu la ñu gën a jox bopp. Ba moom sax buy jéem a ñot ñot yi def das dana ko yow téyel sa kii soxluñ ko ndax yoroo manoo.
Ndeysaan.
Mu doon laaj nag loolu.
Waaw, xamoon nga waykat bu ñu daan wax Thione Seck.
Moom ndeysaan, yal na ko yàlla yërëm bu baax a baax.
Wax naa la réew mi amul fukki waykat.
Ah, ak li fi nekk yëpp.
Réew mi amul fukki waykat.
Matuñ ko.
Mëtuñu ko.
Ah, gaa yi bari nañ de.
Ñii woy ñoo bari kon, waaye fukki woykat
Waaw waaw waaw.
Way wayandoo wayantu yaa xew.
bokkut de.
Moo fi am.
Moom nag Thione mënoon naa way.
Waaw, coon moom tabarka moom góor yu ñega mbay.
Dafa daan wax ne ba ma daan liggéey dañ maa fonkoon.
Ndeysaan.
Ñu ne liggéeyatuma lu fi réer ñu jiiñ ma. Jóg wayam woowu.
Dégg naa ko wallaay.
Ndeysaan.
Seet Mbacke fekk nga wayow.
Jooju waxkat parole yi xóot na.
Laa ilaaha illallaah. Nee na ba mu daan liggéey dañ ko fonk.
Liggéeyatut lu fi réer ñu jiiñ ko.
Liggéey.
Maanaam yemuñ ci ñàkk koo fonk waaye dañ koy jiiñ léegi.
Waaw, très bien. Lu fi réer ñu jiiñ ko. Parce que sunu penc.
Ay waay massa waay papa
Waaw, sunu penc. Da ngay gis ñaar ñu bokk ndey ak baay. Frère bi maanaam ki ndaw ki di liggéey. Ku mag ki tekkeetul dara.
Waaw, déedéet, wallaay.
Sa néeg sax da ngay xëy ñëw ñu nangu ko jox ko.
Waaw, duñ la defal dara.
Moussa, loolu feebaru société bi la wala lan la?
Ah kay, waaw. Feebar société bi la.
Xaalis dafa am, ñun dañoo juboogut ak moom, suñu relation ak moom defaraguñ ko.
Feebar société bi la.
Gis naa benn dégg naa benn sociologue bu doon wax ci benn émission bu ñu ko invité woon. Muy wax lu mel ne lii. Mooy mbëkk meeg clandestine bi li ko gën a yaatal yëpp mooy da ngay ne ci kër xam nga xale yi am wërsëg yow kenn doo la considéré.
Waaw,
Waaw. Te nag loolu Oustaz Alioune, xaalis nit kee ko moom, nit ki ko war a mag.
Dëgg la, dëgg la.
Da ngaa war a mag sa xaalis. Bu la magee moo lay yónni waaye doo ko yónni.
Moo tax nag oustaz, il faut ñu defaraat suñu relation ak moom, xaalis moom.
Waaw.
Moom vraiment ni ñu ko jàppee daal, suñu relation war nañ koo xoolaat.
Xoolal ñaar ñu bokk ndey ak baay.
Waaw.
Ki mag yorul. Ki ndaw yor.
Ñu jiital ko.
Ki ndaw bu deful attention danañ ko yàq jikkoom, yàq ab famille, waaw, tas jabaram, lépp dañ ko def.
Surtout moom. Parce que moom it gannaaw kàddoom dafa am impact, am na nu muy fonke mag gi, mën naa am sax duñ ñeme yenn yi.
Jeex na.
Waaye léeg-léeg moom ci boppam.
Su fekkoon bu liggéey ba weer jot mu ñëw ne ko grand lii laa am.
Waaw.
Ñu ne ko yow da ngaa wéradi lépp jàpp ci loolu rek.
Waaw.
Ku fal sa baay buñ koy suul rek ngay falu.
Waaye léeg-léeg nag dañ lay gëmloo ne la grand bi daa yembare, grand bi yaa fuus la, bu ko defee nga naan non, grand yi da ngay waaru, dañoo foye seen life.
Waaw, parce que mu nga su boobaa ña ngi koy gëmloo na xaaroo na. Innama utitu ala ilmin indi.
Waaw, jàpp ne sax xereñte la.
Baax na.
Waaw.
Gis nga kon coow lépp rakk yi nga xam te am nañ dara Ñoom ñoo moom wax ji.
Ñoom, très bien.
Ñoom ñoo war a dellusiwaat, xamal seen bopp ni nit lañu. Reviens sur terre.
Jeex na.
Am wërsëg mu tax nga xeeb say mag wala nga xeeb say baay.
Waaye mbokk yet, xam nga itam oustaz, nit itam am xaalis rek, loo jàpp ne neex na ko rek nga def ko, mën naa tax nit def lu mu warut a def. Am na ñoo xam ne moom ki am xaalis lu ñu jàpp ne neex na ko rek loolu la ñuy def.
Waaw.
Moom daal borom xaalis moom mooy borom xaalis.
Yàlla noonu yàlla yërëm suñu Mbàkke. Borom xaay moom ci réew mi. La waaja noon wa isal xaniyu takallama kaasiban qaalu sadaqta wa ahsanu ma xaala.
Waaw. Sadaxta. Waaw.
Wa isal faqiru takallama sadiqan qaalu kazabta
Kasabta.
wa afsadu ma xaala.
Maa xaala. Loolu mooy.
Nee na ki am bu fenee ñu ne ko wax nga dëgg.
Waaw. Waaw.
Ki amul dara boo waxee dëgg ñu ne ko fen nga.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Non, nit ñi nag mooy yéen ñi.
Inna darahima fil mawatini kulliha taksu rijala mahabatan wa jamala.
La ilaha illallah.
Ndeysaan.
Woo tut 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 tut.
Nee na ku solo te yoroo xaalis kenn du la lalal.
Waaw. Wallaay, looloo fi xew.
Ku solo te yoroo xaalis kenn du la laal.
Déedéet.
Ku ami junni judduwaat di buur fëri, ku ko amul ñu ber la loo gore gore.
Jeex na.
Oh.
Ku ami junni foo nobaan ñu may la, sa sikk jeex na, ku amul ñu moy la. Loo wax ñu weddi, loo defar ñu yàq, loo jaamu jaamu yàlla rus na séq. Sëñ Moussa Ka ko wax.
Jeex na.
Nu xoolal ma li, xoolal ma, xoolal riim bi rek oustaz.
Ndeysaan.
Xoolal riim bi rek.
Ndeysaan.
Fa hiya lisaanu liman arada takalluman wa hiya silaahu liman arada qitaala.
Ah, beneen ango mu
Waaw.
Waaw, moom xaalis.
ni.
Nee na xaalis su fekkee da ngaa bëgg a wax mooy saw làmmiñ, boo dee xeexi mooy sa jaasi.
Mën naa laxaa soo ko joxee waa bureau ba. Soo yebu woon, mën naa laxaa soo ko joxee waa bureau ba. Soo yebu woon rey nit amut kii ak kaa. Mën naa laxaa soo ko joxee avocat. Soo yebu woon rey nit amut kii ak kaa.
Waaw. Jeex na tàkk.
Mën naa laxaa soo ko joxee waa bureau ba. Koo mën a léewtool ñu yoral la bëre ba.
Waaw.
Sëñ Moussa Ka.
Ah kay.
Waaw.
Allahu akbar.
Yàlla nu yàlla dimbali.
Amin.
Mën naa la xam mooy ku ko am. Da ko dafa boole dafa boole rajo bi woy bi ak kii bi.
Waaw, boo ko joxee, waaw, boo ko amee. Moo tax mu ne mën naa laxaa soo ko joxee waa Màkka, mu ne yar daw bi laa suxtin kasaa waa Mbàkke. Waaw, sëñ Fàllu ne ko kasaa waa kaka itam. Ne ko waa kaka itam boo leen ko joxee itam yar daw bi laa suxtin. Waaw. Waaw.
Am na solo lool.
Ah, sëñ Fallou waay.
Waaw.
Ndeysaan.
Macha Allah, am na solo. Moo tax culture mag ñi dafa am solo oustaz. Dañuy wax ak yow ci ay misaal, wax ak yow ci ay waxin, ci ay fee. Ba boo màggee ci ñoom foo jaar ñor.
Lay ndeysaan. Xom.
Foo jaar ñor.
Xom.
C'est mbokk suñu politiciens yi, est-ce que suñu politiciens yi jaaruwuloon te ñu def leen formation ci mag ñi nga xamante ne ni ci wàllu bëggante, ci wàllu bokk li ñu am?
Waaw, gis nga bu ñu amoon sens am école. Ñun bu ñu am séeréer bi su amoon sens am école.
Am nañu école de.
Déedéet. Tubaab bi moo fi am école.
Dëgg la.
Ah ok. Tubaab bi moo fi am di jàngale boppam.
Tubaab bi moo fi am école. Tëral programme am. Jàngale boppam, jàngale maam, jàngale lu xeeb suñuy maam.
Ndeysaan.
Jàng ñu la case de Birama ak le pantalon de Vieux Sidi.
La case biram biir gi.
Waaw, le pantalon de Vieux Sidi ak tonton le groupement.
Tonton la gourmand. En tout cas suñ diggantee xaalis ak yamale daal moom mi ngi tas kër yi moom.
Waaw. Yàlla xam
Waaw, parce que day mel ne ki am daal moom mooy tegu ca kaw, ki ñàkk moom lu mën a doon na toog na le.
fekk la loolu moo tax
Bu dee grand frère, bu dee fóoti kawasam sax ñu ne ko yaa ngi yàq ndox.
Day ndeysaan. Wax nga dëgg, yaa yàq loolu.
Waaw, yàq ndox.
alhamdulilah.
Mais gis nga ci billaay oustaz, côté biir rek doy na waxtaan.
Fayal sa lamp yi.
Fay lamp yi grand, fay lamp yi grand bi dafa mën a yàq courant quoi.
Waaw, yàq courant rek.
Parce que dafa xamul nu facture bi demee.
Affaire bu metti la.
Ndeysaan.
Waaye ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ak am solo.
Nga na nga.
Même loolu maa ngi fàttaliku oustaz loo ci waxoon lu am solo loo xam ne itam baax na ci kër yi. Ñaar ñu bokk ndey ak baay wala leneen ñu bokk ne ci kër gi te kenn ki néew doole, kenn ki war ko bëgg koo dimbali, bu bëggee dimbali jabari kooku. Am nga noo waxoon ne am na nu muy mayee jabari kooku tas sëy bi.
Waaw, aha. Waaw.
Nu muy def?
Bu fekkee dangaa nekk ak sa frère,
Waaw.
yow miy gone nga am, sa mag amul. Boo koy jox, boo joxee jabaram bokkut ak boo ko joxee moom.
Waaw, bul jox jabaram, jox ko moom.
Waaw.
Ok.
Boo ko joxee ci loxoom mu teg ci loxoom.
Te loolu sax mooy jubanti kër gi oustaz.
Waaw, lu ko may rek bi ngay teg ci loxoom yaa ngi xeeblu sa grand frère.
Dëgg la, am na jabar yu xeeb seeni jëkkër, kon daa am ku leen ko xeeblu loo.
Waaw, noonu la.
Waaw, parce que lim soxla nga di ko defal, wane ne yaa ngi koy jàppale. Non, na sa jabar ñëw ma dimbali ko, ma jox
Noonu la.
Waaye
ko mu seere kër gi.
Ak a jafe.
Ayca.
seet.
Nangu kilifteef sëñ Mbàkke mooy lu doy waar.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Nangu ñu yilif la.
Ak am solo.
Ak am solo.
Wallaay.
Wa shukran.
Macha Allah.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diatta, Oustaz Mbacké, Bal Assirou.
Balla Asiru moo ci topp, oustaz. Moom ñaari saar la indi gannaaw nuyoo yeeg siyaar yi. Muy sóoratu Shamsi ak sóoratu Leyli. Nee na moom la bëgg nga tënkal ko.
Jërëjëf, am na solo. Suratu Shams d'abord. Borom bi nee na képp kum bind def na ci yow ñaar. Pànk ba mënoo dëkk ak kenn, lewet ba mën a dëkk ak jaan.
Allahu akbar.
Ñaar yooyu la yaay def ci yow.
Ku yàlla bind rek def na ñaar ci moom.
Pànk ba mënoo dëkk ak kenn.
Waaw.
Lewet ba mën a dëkk ak jaan.
Ak jaan.
Est-ce que
Xad aflaha, déedéet, fa alhamaha
Fa
fujuraha.
Fujuraha mooy benn bi, wa taqwaha Mooy ñaareel bi.
mooy ñaar.
Léegi nag, waaw.
Waaw.
Léegi nag ki góorgóorlu ba xam ne pànkam gi da koy denc. Xad aflaha. Nga xam ne pànk yi fu mu jotee mu pànk. Su paree denc. Xad xaaba.
Kon ak pànk mi ngi ci nit ñëpp.
Ñëpp.
Léeg-léeg nga gis ñaan diw daa fippu, daa sës, ndeke pànk ga dañ ko daa am fu ñu àgg ca moom.
Jeex na.
Waaw, da ngaa àgg fay lakke.
Moom Sëñ Tuubaa doon way yonent bi.
Waaw, ndeysaan.
Ne ko nga montagne yi, yaa leen gën a muñ.
Oh.
Mas ngaa yëg ci montagne mooy la wàccal?
Déedéet, ñu ngi nii ne ci yàlla ñoom.
Mukk.
Mi ngi nii ñu tabax affaire bi, gaa yi yéeg ci kaw.
Waaw.
Jeex na.
Waaw.
Mu ne ko yaa gën a muñ montagne yi. Nga xam ne saaba daal di ñëw sax doo bëgg a wàññi karaw yi sikki bi.
Mu toog rek.
Du fil sa loxo.
Booy jàppi mu ni ceel rek. Tey sang bi.
Ay waaye ndaw.
Te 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 te.
Jeex na. War aw fas, au lieu mu dóor fas yi ñu dem, déedéet, ñu toog ci kaw. Waaye doo dàq fas yi, mu ne ah, boole ñaar war ak dóor du ma ko def mu.
Moom daanu war ci fos ba noppi di ko dóor moom yonent bi.
Déedéet.
Ay bu ñëwoon fii.
Moo tax benn saxaaba dafa jóg léegi doon seet distance bi yonent bi dox diggante Makka ak Madina. Moom tam mu war aw fasam ne léegi nu la war a dox. Parce que bu ko doxee lu yées.
Dëgg hee, moom biddaa boobu dana garaaw, ah, biddaa boobu dana garaaw de.
Dégg nga bi yàlla yi nopp ci loolu, sëñ Mbàkke, mu ne kaay leen nag ma misaal leen ñoo xam ne dañ fee jaaroon, seenu pànk fis bañ dëkk ma. Kazzaba Thamud bi taxwaaha.
Baax na.
Moo jeexal xissa bi.
Ah, dafa wax nit li ci ba pare doo nag lii ba Waaw kañ.
indi benn exemple. Dégg nga.
Gaa yi pànkoon ba di ba weddi.
Bu dee ci layli. Bu dee ci layli.
Ba layli.
Inna sa'yakum la shatta. Yéen a wuute nu ngeen di xëyee.
Ndeysaan.
Allahu akbar.
Bi mu génnee ba noppi. Yéen a wuute xëy. Ndeysaan.
Kay.
Ndeysaan.
Nee na kenn ki day xëy lu mu am joxe ko. Kenn ki day xëy di tappale pour am.
Wallaay ndeysaan, est-ce que.
Allahu.
Ñaar ñi doo nga fi nekk.
La ilaha.
Man ata ak moom baxi la.
Ñaar yooyu fi nekk.
Ñaar yu doo nga fi nekk. Lan la bëgg mooy kon ñun nañ xëy ci man a ama faamoon ata te ba ñu xëy ci amoon baxi la. Moom tamit bi mu jeexee mu ne kaay leen ma wan leen koo xam ne dafa xëy ci ata, romb lu normalut. La ne ca bànkam ba mu dem jël ko normaliser ko la normalut. Te xamante wuñu.
Allahu akbar, masha Allah.
Te xamante wuñu. Léegi nag sunu borom mu ne kii jëfam ji wala saw fa yarda, buñ ko robee lay xam.
Allahu akbar, mooy ki jël alalam normalisé ci lu normalu.
Waaw.
Te wutu ci wu tàgg.
Xamul waa ji sax.
Allahu akbar, allahu.
Muy diggante Bilaal ak Abubakar Sadiq.
Ndeysaan.
Donc moo tax léeg-léeg nit def ma ne ko yàlla boo gaaw a xam li nga def.
Wala sawfa yarda.
Wala sawfa yarda. Moo soxna soo taalib oto bu ci buntu kër gi mu taxawal ko fa ne ma damaa jënd benn, jëlal bii. Ma ne ko toogal.
Ndeysaan.
Mu toog, ma ne ko li nga def nii yàlla boo gaaw a xam lu muy tekki.
Ndeysaan.
Demal ñibbi.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Yàlla na ko yàlla fay.
Amin.
Torkal torkal.
Wala sawfa yarda.
Allahu akbar.
Mu ne ko bu la say bokk suulee nga xam.
Allahu akbar, wallahi oustaz, léeg-léeg nit jëf-jëf jox nii.
Waaw.
Jarul sax dikk la naan ñaanal maag.
Déedéet.
Dafa ma nangam.
Da ngay fekki dëkk laay.
Jarul.
Ne ko demal rek.
Fekki dëkk.
Wa shukran.
C'est que dëgg la.
Masha Allah, am na solo. Balla Asiru, jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal baax. Imaam li ku ci topp?
Ki topp mooy Alaaji Fallu Jaañ na sëñ Mbàkke Jaañ. Sëñ Fallu day, oustaz, dafa wax ni moom léeg-léeg Bu ñëwee ci jumaa ji day jéem a jaamu yàlla ci sàppe yeeg yooyu di jubbanti. Léegi nag muy laaj ndax kañ la mën a sa mën a jubbante, bu imam génnee wala bu xasee ba imam ne bismillah wala nangam, wala bu imam génnee dafa war a toog wala nu?
Waaw, bu dee àjjuma de, bu imam xasee génn bëgg a tàmbalee xutba, loo waay jàppoon na ko bàyyi. Jubbante sàpp ak laajal jàkk ci bokk yem. Waaw, jubbante sàpp ak laajal jàkk ci ñoo ci bokk yem. Bu imaam xasee na génn daal, na ñëpp bàyyi lañ doon def.
Ñëpp toog.
Ñëpp nañ toog déglu xutba. Waaye nekk fa continuer jubbante sàpp moom,
ëpp naa def.
Nekk fa continuer laajal jàkk ji ëpp naa def. Ñëw rek toog déglu sax.
Foofu de xam naa am naa fa laaj bon saa laaju bopp la. Muy maanaam léeg-léeg imaam génn, maanaam imaam xutba ba pare ba wàccee fi mu taxawoon. Diggante foofu ñi nga xam ne mooy bilaal yi ñuy jub ñuy dimbali ñuy jàppale imaam pour lal foofu, ñoom seen waxtu nan lay mel?
Comme xutba na ba noppi, amatul problème.
Alhamdulilah.
Amatul problème.
Diggante xutba bi ak kàbbaru armal bi. Moom nit mën naa jàll fi nii.
Incha allah.
Man sa waaye ci biir xutba daal la ñuy tere ko Wuy téléphone.
Waaw góore waay. Acca.
Jërëjëf El Hadj Fallou Mbacke Diagne. Ba tey des rek mu ni léeg-léeg rek mu jógee àll rek xaw a sonn mbaa mu liggéey ba wàcc rek xaw na ñëw rek rugoo xaftaanam julee xaftaanam noonu.
Waaw, mën naa nekk.
Te du kii.
Sol xaftaan te solul tubéy. Loolu mën na te jiitluwul. Loolu mën naa nekk, amul problème.
Julli noonu.
Waaw, naaru.
Waaw, daan nañ ko wooyee noonu de. Tubarkalla, turam mujj bi moom neexut a wax waaye woowu baax na.
Amul problème.
Ah waaw, toujours mu joni.
Waaw, baax na.
Kon baax na incha allah. Yéeme na de.
Mën naa nekk.
Mën naa nekk, waaw.
Incha allah.
Aywa, nee na nag bi ginnaaw moom mi sàkk nga ñaanal ko ndax dafay tudd ñaari tuut tànkam dimanche incha allah.
Waaw, baax na.
Daa am
Service commercial am koy xaar.
Waaw.
Xëy na comme yem na fa waaye bu fa yeesoon service commercial xaar ko.
Comme joxewut bis beeg yooyu garaawul, waaye ñu ñaanal ko ci ñaari leer sax la wax. Da ko Kiyal da ko langage murit la ko def.
Ñaari leer yi.
Yàlla nañ dund, yàlla nañ dund te barkeel.
Da ko murid Da ko murid la.
Yàlla nañ dund te barkeel.
Amiin yaa rabbil aalamiin.
Te neex a yar.
Amiin.
Aywa Mbacke, sa waa ji ngay jéem a jàppale pour mu faru te demul muy Yatma Mbodj.
Waaw, sëñ Yatma mu baax. Waaw, sëñ Yatma mu baax mi yemut ak kenn, ñu ngi koy nuyu. Mbodj, jàmm rek kay. Sëñ Yatma Oustaz dugg na indi ay nuyoo ak i siyaar ni mu ko baaxoo defee, rafetlu jotaay bi, indi commentaire ak nuyu soppe yi. Waaye ci wàllu tukki gi lay wax, immigration bi gaa yi def, ñenn ñi tudde ko clandestin wala yooyu. Nee na sax turu réew mi ñu bare bari mënuñ koo wax, mi ngi ma ciy tooñ. Defe naa Nicaragua xam ma.
Nicaragua.
Nicaragua, Nicaragua.
Nicaragua. Waaw kay, yow boo fi nekkoon ba léegi dégg naa ko.
Nicaragua.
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 Billaahi, jàngal nga ma loolu. Jàngal nga ma ba jàngal ma turu réew yi.
Nicaragua.
Nicaragua, Nicaragua, danaa ko répété.
Nicaragua.
Waaw, nii la. Maa ko Saas Mbaye fi nekkoon, xam nga moom tanewuma ci yooyu te daa am fit. No am day jékki-jékki ne ma non non du noonu, déglul, daal di bay gën a dugal ci kii bi.
Ne man de Nicaragua Nicaragua xam nga.
Def ma Ba ma Balla Dieng di laaj naan ma télécentre bi moo ma jaaxal fii bind xaalis bi ak fi wax jiy jaar, ma am fit bay bëgg a dee di ko wax nag, naan ko boo xoolee ñetti fil la, genn gi moo yóbbu wax ji, genn bi mooy courant bi, benn bi mooy wàññi xaalis bi.
Ndeysaan.
Après lañ comprendre. Léegi nee na Nicaragua moom ak ñiy jaar léeg-léeg dañoo jël tukki takkale ko tekki, nga xam dañuy jàpp ne bu di booy yi sax ñoom ndooy ñi bu kenn demee dañ naan yii booy bi tekki na de, dem na. Nee na maanaam tekki ak tukki noonu ñu leen boolee daal la bëgg nga ñëwal ko ci.
Ah, jërëjëf ci laaj bi.
Waaw.
Xam nga sëñ Mbàkke, léeg-léeg alxuraan day wax benn affaire boo xam ne moom du ci complexe.
Waaw.
Noonu nag léeg-léeg ñu complexe ci bañ ko defee noonu. Ñun ni ñuy décourager nit ñi pour tukki, alxuraan moom day encourager nit ñi pour tukki.
Day encouragé.
Ah oui, yonent bi découragé wul kenn ci tukki, daf la day encouragé. Waaw, problème bi kay mooy ñi séq tukki bi, nit ñi di tukki, ñoo koy jële ci clandestinité gi, yóbbu ko ci tukki valable bu fekkee loolu lañ bëgg.
Waaw, normalement.
Waaw.
Waaw, noonu.
Fa ñuy tukki am nañ fa njariñ, nekkoon kenn du dugg seenum réew.
Déedéet. Soxla nañ leen.
Tey jii rek ci xibaar yi dégg ngeen ne réew sàngam fa soxla nañ 10,000 nit ak 8,000 ci barab sàngam.
Ñooñu de soxla nan nu.
Ah, mbaa ñu ngay dem.
Alxuraan nag boo gisee moom ni mu def mooy nit ki fi mu dëkk moom, ay dirigeant am, ay politiciens am, ay sëriñam, ñëpp war a taxaw pour réew ma neex. Ñëpp a war a taxaw nag.
Waaye bu ñu taxawul pour mu neex nag, sunu borom nee na yow moom jógal fi neexut dem fa neex. Parce que boo nekkee fi neexut ba dee jot, ba malaaka yi bu ñu lay rey dañ lay xas. Wa maa lakum, lu la tax a dee fi yow?
La ilaha illallah.
Ah bon?
Waaw.
Ñu toog fenn ba ñàkk ba xiif fekk leen fa rey leen wala yenn jafe-jafe yàlla
malaaka yi lu tax ngeen nekk fi yéen? Qaalu kunna mustad'afina fil ard.
Amu yéen.
Amuñu pexe.
Waaw.
Malaaka yi ne alam takun ardullahi waasi'a fa tuhaajiru fiha. Lu leen tee dem Espagne.
Waaw, suuf si moom yàllaa moom Espagne moom moom fii.
Jeex na.
Moo tax ardulaahi la ko tudde.
Ardulaay la ko tudde Mbàkke.
Waaw, foo dem moo ko moom.
Jaal lakum al arda dalula famshu fi manakibiha.
Dëgg la.
Fi manakibiha.
Oustaz, moo déggee bu wax ni nga ko téyee nii. Kon mu mel ne sunuy politiciens ñoo waroon nose tukki bi.
Waaw, buñ ko nosi wutit.
Waaw.
Neexal fii ba kenn du tukki. Wala ñu tuutee tukki.
Wala ñu tee tukki, fexe ba fii ñuy tukki nit ñi sax xeme ma ñëw ci ñun.
Waaw góor, waaw.
Waaw, nit ñi xeme ma ñëw ci ñun.
Waaye bu neexut wóorut. Ku neex mën ngaa dem.
Ah.
Wala ku demut bu la malaaka mi rey si dana la yedd.
Sëñ Mbàkke, dama lay nettali ñaari xis yu gàtt.
Waaw.
Benn bi Ibrahima ibnu Adham la ak Shaqiq al Balxi. Shaqiq daa xëy rek na ko damay tukki. Mu ne ko lu ko waral? Mu ne ko fii kat lay yor kër gi nangam, limal ko ay yëf. Mu ne ko loolu de sañ nga ko en tant que sëriñam. Kooku daal di dem ca ngoon nga mu ñibbisi. Ibrahima ibnu Adham ne ko waaw, yow dangaa dem ba ñëw. Mu ne ko damaa fomm. Lu xew? Mu ne ko yàllaa ma waar ca gaar ba.
Si.
Fi nu toog di xaar train bi daal laa gis picc mu ràmm te silmaxa, wala picc mu lafañ te silmaxa. Nee na ma ne waaw, kii picc mu lafañ mi te silmaxa moom lu muy lekk? Nee na am picc ne cëpp jox ko sax mu lekk, mu naaw jëlewaat jox ko mu lekk, mu naaw jëlewaat jox ko mu lekk, ba picc mi suur, picc ma dem. Nee na man ma dem ñibbi kay, kii dundal picc mën na maa dundal. Mu ñëw wax Ibrahima Waaw.
Am na njàngat de.
Mu ne ko jërëjëf, ñaari picc yi boo ci bëgg a doon?
Picc bi toog ñu koy indil.
Waaw.
Ak picc may dem di indi, boo ci bëgg a doon.
Boo ci bëgg a doon, mu ne ko defal ma ñaan.
Allahu akbar. Daa delluwaat.
Waaw.
Wallaay wallaay.
Donc kooku ñooñu dañoo encouragé tukki bi, mais duñ leen découragé. Loolay benn lu am solo la. Beneen bi, jenn waay daa faatu ci Madina, ñu defar ko ba denc des ci. Am ku ne ñoxeet am Xaadim Sàmb.
Ndeysaan.
Yonent bi kii de bëgg naa ko seet ndax xam naa ci moom. Mu yonent bi ne ko bisimilah, ku faatu moom looy xam ci moom lu baax waxal.
Ndeysaan.
Mu ne kii de Madina la juddoo, fi la yaroo, fi la màgge, fi la takki soxna, fi la defi yëpp, mosu koo génn. Yonent bi ne ko xas nga ko nag. Góor faatoo fi mu juddoo, loolu aw xas la ci moom. Ne ko laytahu maata fi xayri mawlidihi.
Allahu akbar. Wallaay ndeysaan. Day tekki tës tës, day kër kër.
Kon nag fi nga nekk daal fexeel mu neex. Njiit yi nañ fexe mu neex. Kilifa yi nañ fexe mu neex. Bu ñu fexee te neexul nag, sunu borom nee na jógal yow nga dem fa neex.
No comment.
Waaw. Wa ma lakum laa tuqaatiluuna fi sabilillah wal mustad'afina min rijaali wan nisaa wal wildan allazina yaquluna rabbana axrijna min hadhihi al qarya.
Wallaay zalimi ahluha.
Waaw. Mooy sukkuran.
Masha Allah.
Macha Allah.
Min haadihi al qarya zalimi ahluha.
Zalimi ahluha.
Mooy dëkk bu amul sécurité, dëkk bu amul justice, amul maanaam bari gëll góose.
Allahu akbar.
Ah oui.
Waaw.
Ah oui.
Daal di mel ni moo gën a bon, moo gën a métti.
Demal ayca.
Wa shukran.
Yat ma mbooj ab laajam a ngi noonu imaam yi am na meneen mbokk mu ci topp.
Waaw, mbokk mi moom daa lépp sax aw turam moom, mais dafa wax ni moom dafa am feebar boo xamante ne yóbbee na ko sax ñu defal ko sonde, waaye sonde bi dañ ko tere laal ndox. Muy wax nag ni léegi mënul yoon julli, mënul julli. Léegi est-ce que nag day ko ne rek noonu di julli wala nag naka lay def?
Ok, léeg-léeg ma dem ci hôpitaux yi benn mbaa ñaar, gis ñu ñu sonde, ma waxtaan ak ñoom ci ni ñuy jullee. Sonde mooy kii saw da koo të, jël ko raccord boo xam ne bii mooy jël saw mi. Kooku bu julli jotee noonu lay jullee.
Waaw.
Su fekkee daa tëdd mu julli tëdd, su fekkee daa toog mu julli toog. Demal jàppeek demal nangam ak nangam mukk.
Bu mu la ci fekk.
Déedéet.
Loolay sag laab.
Loolu lay ak laab, ndax Dab waxtu julli moo gën dindi laab, dindi sobe. Su waxtu bi naree génn, noo def rek julli. Tey ki joxe ak ay war a sangu, mu yeewoo gis heure bi nga xam ne ci la jant bi di génn, diggante moom matul 3 minutes wala matul 4 minutes, nga ne naa dem sangu ji te ñëw julli, def nga musiba.
Nooy def?
Da ngay julli door a sangu ji.
Ah, jullee sobe si.
Waaw.
Boo sangoo ba noppi defaat nan ñëwaat julliwaat?
Déedéet, doo julliwaat.
Oustaz, comprendre ma.
Ah.
Maanaam waa ji daa yeewu waroon a sangu janaba.
Waa ji daa yeew war a sangu janaba.
Waaw.
Jant bi nar a génn.
Ah.
Lislaam ne ko gaawal julli balaa jant bi génn, ak loo jullee baax. Bu fi nekk mukk naan naa sangu ji te ñëw julli.
Day tiim wala day julli noonu rek?
Day julli noonu rek. Bu dee tiimit mën naa tiim nag. Waaye daal naa dem sangu ji, toilette, tocc mi ko def nangam, ñëw julli. Looluy musiba bi.
Est-ce que
Waaw, yàlla nu yàlla dimbale.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Kon sonde beeg yooyu yëpp amul benn problème, incha allah.
Du ci dara. Ndeysaan. Des na ko benn, waaw, des na ko benn laaj de. Mun dafay gis ni bu ñu demee jàkk yi di ay ñaan wala nangam nangam, nit na naan amiin amiin, waaye dafa gis nga ñu non seulement amiin de duñ ca yem, dañuy di raay ci kanam gi.
Waaw.
Mu ne est-ce que amiin doyoon doyul woon?
Waaw, amin kay doyoon na, waaye nag raay sa kanam barkeelu la. Xam nga cere juñ siim rek mënees na ko lekk, waaye bu ca ñeex demee nag lu muy def?
Ah, day gën a neex de.
Tubarkalla,
Jeex na rek la.
tubarkalla,
Waaw, day dalal xel daal.
tubarkalla, tubarkalla, moom koy tubarkalla. Ay ca
Jërëjëf mbokk moom Mbàkke, keneen itam daf daa leb aw turam.
di wootee Jurbel.
Waaw.
Ñu ngi koy nuyu, di nuyu waa Njaareem yépp.
Sa dëkkandoo boobu.
Masala wallaay ñu ngi koy nuyu, bég naa ci waa Njaareem yi. Di dugg ci jotaay bi, loolu am na solo lool.
Ndeysaan.
Moom de oustaz, ci wàllu laajam beeg bu yatma bi xaw nañoo duggante.
Waaw.
Tukki lay wax ak yokku wërsëg, ndax tukki day yokku wërsëg wala déet?
Loolu de Alxuraan a ko wax.
Tukki day yokku wërsëg.
Wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid muraaxaman kathiran wa saa.
Wallaay wallaay wallaay. Waaw, yajid fil ard.
Sunu borom nee na tukki day jur ñaar: muraaxaman kathira, avantage yu bari, wa saa ak ubbeeku.
Dëgg la, yajid fil ardi muraaxaman kathira wa saa.
Macha
Waaw.
Est-ce que
Tukki day may ay avantage. Benn, nee na tukki day ubbi nit. Waaw.
Dëgg la.
Moo tax siiroo fil ardi, tukki leen.
Waaw,
lay.
Waaw, tukki leen.
Tubarkalla.
Donc tukki, ah kay, lu ñu naan tukki tekki, ah, am nañ solo de.
Waaw, ànd jege nañ ku waaw, ku góorgóorlu mën ngaa kii.
Tey yéen ñaar ñii suñu toogoon, ngeen ne ci dëkk bi, kii toog, kii dem. Ki toog léeg-léeg të kër tëkku, léeg-léeg samp kër tëkku, léeg-léeg yeneen tëkku.
Waaw. Waaw.
Kii tukki àgg am fa kër ca seen kër yooyee, am fa soxna ca soxna yooyee, am fa compte banque muy denc xaalis ca yooyee.
Ba pare Waaw,
Ba bu del see yow mën laa jàppale ci dara.
Dëgg la, dëgg la.
di la yónnee sa fa mu ne.
Waaw.
Te it ñun ci social itam fii ci réew mi oustaz, daa mel ne yi ñuy tee am sax daa bari nag. Gannaaw même bu doon da ngay am lu bari, ñun suñu xew yi daa bari.
Waaw.
Ñun buñ màggalee ba màggali jeex, ñu gàmmu ba gàmmu yi jeex, buñ mënta xewle dara, organiser tuuru famille. Maanaam day mel ne ñun toog te xewle wuñ dara dañoo të.
Na ci xaay na ci xaay bi dem rek.
Maanaam ñun moom toog dara xewul rek mënuñu ko. Waaw, faaw dara xew moom nga organiser tuuru famille wala nga organiser ngonnal wala nga ne damay ami gan tey.
Waaw.
Maam faaw daal day mel ne xaalis bi moom boo ko jaayut ci ak lekk dalay mat.
Waaw. Ah, am nañ suñ benn auditeur ci wax sa xalaat, Ablaye Ndiaye.
Waaw waaw.
Bu duggee yenn saa yi ci yooyu lay ñëw.
Waaw, parce que xam nga loolu boo demee ñu nekk fële, maanaam ñun li ñuy ñawlu ngir xew yi rek, jigéen ñi kenn xamul nu mu toll.
Waaw.
Bu dee fee nag amut yooyu yëpp da lay daal di wàññeeku laal vraiment nga mën a
Foofu amul aada.
Moom kay nee na
Moo tax ba Alaaji Maalik aje màkk mu ne
profité def dara.
waaw,
du ñibbisi.
Waaw, jar na ko, jar na toog, jar na toog.
ndax aada ji lay daw. Wax nga dëgg de, ñun de sax wax ma gàmmu yeeg màggal yeeg gàmmu yi sax de tax daayira sax dañu ay hôtesse, dañuy xotti ay hôtesse.
Waaw.
Waaw, loolu dee xew léegi. Niroole.
Nuróole.
Man de li ma ci daj na ma yàlla baal.
Ñii dem ca marché yeeg ña yor togg yeeg ñiy taaj ak moom daal moom daal xam naa moom daal yéeme ne daal.
Dañuy niroole man a baax na. Man de du ma ci niroolente.
Loolay ab laajam. Ki ci topp oustaz Alioune mooy sëñ Moulay Fall, mooy auditeur bu mujj bi.
Waaw, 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 Moulay Fall de sax mooy auditeur mujj bi. Moom nag neen da laa bëgg ñetti bëgg.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Nee na bëggu jëkk da la daan dégg, xolam sedd ci yow, mu bëgg lool lool. Yemu ci ne mu dégg ngay nuyu ab sëriñam, xolam gën a seddati.
Ndeysaan.
Nee na mu dem siyaare ji ab sëriñam di ko wax ne dama dégg Oustaz Alioune Sall di la nuyu, sëñ bi ko Oustaz daf fiy ñëw.
Nee na moom dolli, mu ne dolli laa bëgg, ñetti bëgg yow moom nan la?
Jeex na, bëgg naa ko ñetti bëgg yi ba noppi bëgg ko gëneen bëgg man.
Geneen bëgg gu mu la wooyee.
Ah oui, bëgg naa ko ñetti bëggam yépp.
Ndeysaan.
Waaw, yàlla nu yàlla boole bëgg.
Amiin yaa rabbi.
Mbàkke, waa ji di dox ba mu yàgg mu romb ca barab ya. Fi yonent bi toog, am ku ne: "Ah, kii maa ko bëgg."
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Yonent bi ne ko: "Wax nga ko?"
Ndeysaan.
Mu ne ko jërë, mu ne ko: "Demal ba mu dégg ko."
Allahu akbar.
Nga wax ko ko.
Waaw, mu ne ko: "Demal dab ko, wax ko ne ko danga koo bëgg."
Waaw, ku bëgg nit wax ko ko.
Waa ji daal di waaxu jéego yu dëgër dab ko. Daal di koy nettali yëf yi. Bi mu ko waxee, waa ji daf ko poñe, xëcc ko. Ba di koy bëmëx.
Oh, ah.
Waaw, looy wax ni? Mu ne ko: "Dama laa bëgg." Mu xëccaat ko, bëmëx ko, Mbàkke.
Ii, tey mu xumu di.
Est-ce que li wax dëgg la ci yow?
Ndeysaan.
Mu ne ko: "Gis naa ci yàlla, dama laa bëgg." Léegi nag mu door koo taf ci kawam nag.
Oh.
Ndeysaan.
Ne ko: "Da nga maa séen may dox, nga dagg bee aljanna dab ma jox ma ko."
Dëgg la.
Allahu akbar.
Dëgg la, oustaz.
Laa ilaaha
Laa ilaha illallah.
Waaw.
Ci nan la ko dagge bii àjjana jox ko?
Ginnaaw ñaar ñu bëggante. Ñaar ñu bëggante.
Ndeysaan.
Bu yowmal xiyaamee sunu borom, ana ñi bëggante woon?
Oh, ay na mu taxaw.
Ñu ne ñoo ngi nii. Ñu ne malaaka yi jox dem leen ngeen sédd leen seen badge yi.
La ilaha.
Ndeysaan.
Badge d'entrée yi.
Wallaay, ñu taxaw, gaa yi jox ñu ko.
Ñu taxaw, gaa yi, waaw góor, ñu taxaw, gaa yi jox nu ko.
Rasulullah.
Ndeysaan.
Dégg nga, ku takk badge boo ñëwee ci aljaana da ngay jub rek buntu bi ne tafee.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Léegi nag ginnaaw waa ji daa ñëw ne la dama laa bëgg, mooy kon billet baa ngi nii.
Waaw, jox na la bii àjjana.
Ndeysaan.
Ay gore.
Ahlul mahabbati ahlullahi yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Oustaz, kër réew mi sax ba mu demee ba nit mën a toog ni naan ci diw ni ma ko bañee. Ma ne waa léegi kay ku bëgg nit dëgg war nga koo mën a wax nag. Gannaaw ñi bañante, ñi bañ sax ñi koy wax nit kuñ bañ te bëgg a dàq bañ.
Boo jàngee suratul mauna.
Waaw.
Bi sunu borom di wax ku weddi bis penc. Ku weddi bis penc.
Wallaay waaw, ba muy lim ñooña.
Juróomi jikko la ko wutal. Yaduul yatim. Wala yaxuddu ala taam miskin. Ah, allazina hum salaatihim saahun. Yuraa'uuna wa yamna'uuna al maa'uun.
Wallaahi, wallaahi.
Mat na de. Mat na sëkk.
Waaw.
Juróom yaa nga.
Léegi ñaari njëkk yi mooy dafa bëggut. Yaduul yatim. Moom jirim da koy déranger.
Ndeysaan.
Wala yaxuddu ala taamil miskin. Handicapé ñoom si ni da koy déranger. Suñu borom ne nag moom nag li muy julli, julli gi daa baaxul, ndax bu dul julli julli gu baax day changer doneem yooyu.
Wallaahi ndeysaan. Cey.
Waaye salaatim saahun mooy li tax moom ay julleem baaxut, mooy daf ko dal ci waxtu yi.
Cey. Cey.
Barkalla.
Yàlla na yàlla boole dimbali.
Amiin, ñu bëggante.
Yàlla fekk àjjuma di weesu.
Bëggante, bëggante rek te yàlla tax.
Yéen ñu bëggante te yàlla tax.
Bëggante.
Yàlla na yàlla boole bëgg.
Amiin, amiin yaa
ñun ñii di wax ak yéen ñu ñuy déglu fu ngeen mën di nekk.
Ndeysaan.
Oustaz Alioune, lan mooy ngeen leen bëccëg?
Incha allah maa ngi fas yéene dalal asxaabul kahfi ginnaaw bi nga xamante ne Luqmaan daanu na. Bu guddee 22h30 daa ñëwaat incha allah ci Alminbar ak Imam Mor Seck.
Macha allah. Ñoo ngi nuyu Imam Mor Seck.
Mi ngi lay fay, mi ngi lay fay.
Alhamdulilah. Oustaz Mbacke, loo indi?
Jërëjëf Oustaz, jaajëfal la baax ak ñi envoyé message ñëpp di wax naan bëgg naa la te yàlla tax. Ñun itam Waaw, ñu baree bare ngi wax naan bëgg naa la, bëgg naa la.
waaye bëgg nañ leen.
Ndax bëgg moom lu am la.
Wallaay.
Waaw, léeg-léeg bala nga ko xam ne nga dajee ku la bëgg. Yàlla xam na ko ci bët yi ngay gis mbëggeel gi muy tàkk. Boo noppee ci tafsir bi danañ ànd ak gaa yi ci xamtu incha allah.
Man maa ngi sourate Najmi ay 32 alkabaayir. Maa ngi ci kabira juróom-ñett, juróom-ñaar, 58. Incha allah mooy waaw, ci kabira boobu laa nekk.
Macha allah.
Mooy ren di te yàlla taxut.
Allahu akbar.
Yàlla yàlla sàmm nu, sàmm leen, aar nu, aar leen. Lu jub ci wax ji sunu borom la, lu jubut du moom.
Nun Nun.
Nun ñii. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara.
Wallaay.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.